Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu am mbégte tey dellu siwaat ci suñu jataay yi ni waajale màggalu Tuuba. Tey ji nag ñu dalal ci Sëriñ Seexuna Buso moom Sëriñ Sidi moom Seex Sëriñ Moulay Buso mu Alaaji Mbàkke Buso. Ñu fas yéene waxtaane benn tomb ci tomb yi nga xam ne dinañu itteel, ñu jëmale ko ci wàccaayu màggal gi. Ginnaaw bu nu nuyoo Seex Muhammadul Muntaxa, di ñaan suñu borom sàmm ko te wéral ko te yàggal ko fi lool, waaye di siyaare baax xalifa Alaaji Mbàkke Buso di Sëriñ Omar Buso, di ko siyaare baax, di ñaan Yàlla defal ko fan wu gudd lool ak wér. Kon sëñ Seexuna, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare, di la ndokkeel, di la ñaanal Yàlla defal la fan wu gudd lool ak wér, ba yéene ci liggéeyal lislaam suñu borom defal la ci nanga kawe sa njort. Tey mooy sunu fukkeelu numéro ak benn ñu ci wàccaayu màggal gi. Kon sëñ Seexuna, ñu jox la nga nuyoo, ñu daal di dugg ci thème bi. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf Sëriñ Saalix Ñang, ñoo ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm, tey nuyu mboolem képp ku ñuy seetaan, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm, di ñaan Yàlla defal nañu waxtaan ci tawfiix, defal ñu ci tawfiix ba ni nga ko bëggee ñu amee ko nu kawe njort. Di santaat bu baax a baax rek mboolem képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan site bu am solo bi nga xam ne mooy Tanim TV, nga xamante ne si macha Allah ay borom xam-xam ak ñu lu jëm luy jàllale lislaam ji rek ak tarixa bi di tarixatul muridiyya ci la nekk, te loolu mooy li sëñ bi bëgg. Kon loolu ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax te dalalaat fii ci Guédé. Di ñaan Yàlla, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di ñaan Yàlla suñu kàddu yi fekkaat leen ci jàmm yéen it. Jërëjëf sëñ Saliou.
Barakallah, jërëjëf sëñ Seexuna. Sëñ Gana, ñu bàyyee bëggoon benn kii rek, muxaddima bu gàtt rek, mu bëggoon a xam sëñ Seexuna Buso mooy kan, fan la jaar ci wàllu njàngale ba tey ñu di ko woo ci jataay xam-xam yi, fan la jaar?
Ok, jërëjëf sëñ Salih. Man maa ngi dalee alxuraan fii ci Guédé, dëkk bii di Guédé, fi laa dalee alxuraan ci kër sëñ Moxtaar Buso gi nii. Fa laa jànge ba àgg suuratu Shu'ara, ñi jële ma fa yóbbu ma dëkk bu ñuy wax Ngaay Mexe, ci benn talim bu ñu doon wax foofu sëñ Mat Jóob. Ba ma fa nekkee nag ba jàng fa ba bind kaamin ba noppi nag, ci day del see Guédé, fekk sëñ Matar moom lañ ma joxoon, ndax day mel ne fa laa yoroo këram, ndax sama maam la. Moom nag moo ma joxaat sama waajur sëñ Siidi. Ci la ma tàmbalee dalal na ma nag majalis. Majalis boobu nag ci laa jàng ba jàng ci li nga xam ne moom la waaye waa Guédé di jàng fii, programme seen programme ci majalis. Yàlla def nag mu daal di àgg. Ba mu àggee ci la ma sëñ Siidi ci boppam daal di wutal bourse, ma jógee fi dëkk dem ci réew mu ñuy wax Égypte. Fa la nekkoon ci jamia boo xam ne moom lañ naan jamiatul Azhar, ci kulliya faculté bi ñuy wax kulliyatu sharia wal qanun, qismu shariatil islamiyya. Waaw kay, foofu laa jàngee, foofu laa génne. Ginnaaw bi nag ma dikk fii tàmbaliwaat di jànge, di jàngale njàngum majalis. Waaw, loolu daal bokk na ci li nga xam ne xaj na ma ne sama wax ci jaar-jaar yi.
Bu fekkoon dañuy laaj foofu bi nga fa demee, ban taxasus nga fa gën a def?
Waaw, lu jëm ci sharia moom laa fa jàng. Sharia nag ak qaanuun la, waaye ñoom dañ koy xaaj ñaari xaaj. Benn bi sharia kese la, bi ci des di sharia bi nga xam day ànd ak droit. Man nag sharia kese bi rek laa fa doon jàng. Waaw kay, loolu laa bëgg a wax. Waaw.
Jërëjëf. Jërëjëf. Kon ñu dugg ci thème bi mu baasaratan. Dañoo bëggoon a waxtaane tey, xam naa thème bi waxuma la dara, damaa dikk rek song la noonu.
Waaw.
Ne la nan waxtaane ginnaaw borom xam-xam nga moom, xam na du doon jafe-jafe. Ñu waxtaane dégginu diine ci saxaaba yi, seen dégginu diine ci jël bi ñu jële ci yonante bi. Loolu laa bëggoon ñu waxtaane ko, seen dégginu diine daal. Ginnaaw jàngalekat yi moom yonante bi mooy professeur bu mag bi, saxaaba yi ñoo ci topp, taabixiina yi, ñooñu nag seen déggin ci diine laa bëggoon tey ñu waxtaane ko. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Saleh, ñu ngi lay santaat baax a baax te la gërëm ci kóolute gi lépp rek. Xam naa ñun moom bokkuñ ci borom xam-xam yi, dañuy xaaraan ci seen i ndaf rek, waaye dafa njort geeg lépp, Yàlla na ko Yàlla dëggal. Gannaaw loolu nag maa ngi lay xamal ne thème bu am solo solo moom nga tànn, ndax mooy lépp loo xam ne daa jëm ci sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def na bett na, waaye mas naa cee bind loo xam ne sax jege na li ngay wax lool, daanaka benn la.
Ñoom nag ba leen Yàlla naree waajal rek, ku ñuy wax Buusiri yi dafa wax ci Burdu ne ba ñu Yàlla naree def ñi gën ci xeet yi rek la ñu boole ki gën ci yonent yi. Waaye ñoom it mën ngaa wax ne ba leen Yàlla naree def ñi ngën ji àndandoo ci mboolem àndandoo yonent yi mës a jàll yëpp rek, ba leen Yàlla naree def ñi ña ca gën, da leen a boole yonent ba gën. Yonent bu ne am na ay saxaaba wala noo leen mën a tudde, moo xam bu dee Iisaa nga tudde ko ay xawaariyun, waaye bu dee yonent bi nga tudde ko ay saxaaba, waaw, bu dee keneen nga tudde ko ay nuxaba wala ay ansaar. Waaye ñoom daal ba leen Yàlla naree tànn rek, xam nga bu demee ginnaaw yonent bi gën, bu Yàlla demee ba koy boolee ki àndandoo yi day def ñooñu ñi gën. Loolu dana leer ci waxtaan wi. Moo tax suñu borom tànn leen ñoom ñooñu noonu, daal leen def ñi doon génération bi nga xam ne ñoo war a yanu message sub lislaam. Ñi fekkee wax yi gi bi mu wàcc, daal di jël alxuraan ak sunna, jëlee ko directement ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne moom amul benn jokk jël jëlaate, dañ koo jël ci moom direct. Gannaaw ba nag ñi daal di joxe lépp loo xam ne effort la te Yàlla def ko ci ñoom ci wattu diine ji ak fas yéene ko tasaare ak fas yéene taxawal état boo xam ne état islam la. Su boobaa sax xañ na loolu bu ci kanam tuuti te ngay xamee ne seenu déggin ak yu demee noonu. Ndax bari na lu suñu état yi di wax ci mbirum atte wala ñu koy wax ci mbirum infrastructure ay yoon. Yooyu yëpp tey bu ko lislaam day wax moo ko gën le fopp addina fi addina toll, lislaam gën le ko ko fopp. Foofu danga ma may tuuti bala maa àggale li ma doon wax, ma taxaw tuuti. Tey ji boo demoon fu mel ne réewum Arabie Saoudite wala nga dem réewum mel ne réew yooyu noonu, comme li ñuy wax at-ta'min as-sihhi, mën nga koo tudde at-ta'min rek xamu man assurance. Xam nga lislaam borom xam-xam yu bari ànduñ ci.
Ànduñ ci kay.
Tey boo demoon Europe, mën ngaa gis réew moo xam ne moo gën a développé Arabie Saoudite ci ñi nan ci ni ñi natte développement. Mooy moo koy ëpp matériel, dàq koo liggéey ay arme, dàq koo liggéey ay oto, dàq koo liggéey nangam ak nangam. Xam nga wet googu moo ko ci jiitu fopp.
Waaw, foofu sax.
Waaw, ànd ak loolu nag, boo demoon ca seeni réew nga xool ki nga xam ne citoyen la fa, ñi lañ koy fay day bari, ñoom européens yi. Boo xoolee waa Arabie Saoudite, seeni citoyen lañ leen di fay day bari ba tey. Waaye ñi dëkk Arabie Saoudite ak réew yooyu ñooy gagné, ndax ñoom sharika muy société bi ngay liggéeyee, sañuñ laa dagg nan la lii dañ koy dagg ci yow mu doon ay dara ib ñeneen ko juute yi, ndax ci la ñuy defaree ay yoon ak yu demee noonu. Sañuñ laa dagg di la ko dencal ne la pour boo fajoo, boo feebaree nga di ko fajoo. Loolu nag dafa tax ñaari payoor yi day tolloo, waaye buñ noppee nag kenn ku nekk ana na muy jëfandikoo ak fayam. Ku ne la muy dugal ci poosam, ka nekk Arabie Saoudite da koy ëppale fopp. Nga xam ne te payoor yi mën nañoo tolloo, waaye ñee dañuy dagg di yóbbu ci hôpital yi, seeni paj nag baax na, ña ngi cay jariñu, te buñ ko defee yóbbu ko ci kees ga it danañ leen ci liggéeyal ay tëleeg lu nekk. Waaye bu dee waa Arabie Saoudite dañoo wax ne loolu borom société bi moo ko war a fay emploi bi, waaye waru ko dagg ci emploi bi di ko dencal naan ko dama la koy fay. Fii ne loolu rek ci loolu ci lislaam lañ ko jëlee, ba da ngay gis koo xam ne mustasmir lay doon, maanaam investisseur la, jóge daal di dawee foofu daw ci réew yi ci penku, daal ne ñooyam emploi yi nga mën a jëfe ak payoor yi yëpp a yam, waaye ñun liñ ñuy daggaat dafa bari. Te su ma demee foofa def fa istismar, wut fa ay emploi ak yu demee noonu mooy gën a yomb ci man. Ñoom fonkuñ di dagg ci société bi juute. Day mel ne loolu moom lañ dagg rek ne ko nag léegi day ci faj say emploi ak yu demee noonu. Loolu lu jógee ci lislaam la, ndax borom xam-xam yëpp d'accorduñ ci assurance. Ndax assurance moom ngay fay oto ba àggal sa oto yàqu ngay daw ba tey di ci, kon loolu àq la. Waaye assurance it yaa ngi fay, boo gisee borom xam-xam yi bari contre ko, yaa ngi fay dëgg la ngir boo feebaree mën caa faju, ñu forcé la ko. Waaye ñu bari bari duñ feebar, danañ ca fay ba faatu, te buñ paree woon kenn du leen ko delloo. Foofu am na borom xam-xam ñu dañ ko contre. Loolu lépp nag fi ni loolu rek dana dikk ci kanam, ay texte la yoo xam ne borom xam-xam yu njëkkee ñoo ko daan contre ak yu demee noonu, waaye sama xel da cee dem ma jàdd ci rek ngir li ma dëggal li ma doon wax ne ñoom sax seenu gisin ci nguur léeg-léeg day gën fopp fi àddina toll. Nga doog a dikk ca banque yaak riba yaak yooyu yëpp nañ ko gisee. Ba dem nañ ba 2007 tey crise financière bu mag am, réewi Europe yi ci boppam tàmbalee bàyyi banque yi nga xam ne bunu riba yi la, maanaam ci riba lay taxaw, tàmbalee dem ci li ñuy wax tamwil al islami, muy finance islamique, te gëmuñ Yàlla. Waaye gis ni l'islam ni muy def, nga xamante ne si maag yow buñ bokkee ñun ñaar ñëppee pertandoo, waaye lii nga xam ne exploitation rek la. Yooyu yëpp nag saxaaba yooyu ci seeni atte, ci seeni fiq, ci yooyu demee noonu donc la ko léegi islam yi jëlee ba européens yi xam ne ñoo ñu gën le. Kon loolu dama cee kii rek, waaye dana dikk ci kanam tuuti. Saxaaba yooyu nag bi nga xamante ne si ñoom ñoo jël alxuraan kon direct, jox seeni effort daal di tasaare diine ji, taxawal ak dawla al islamiya, état islamique. Looloo tax ma dugg ci européens yi daal leen di def ak comparé tuuti rek pays réew yi ci penku te réew yi ci sow muy européens yi ñoom ñoo gën a développé. Waaye da ngay gis at yu bari ñee gën leen ci. Am na ba ci am na li ñu naan sécurité, kaaraange. Européens ñii duñ ci seen morom waa penku bi. Waaw, Maanaam Europe léeg-léeg li muy développé développé, jaraayim yi muy crime yi day bari. Waaye réew yooyu noonu mën ngaa tëdd ba guddi nga dem sa yoon, yooyu yëpp nag ci la jógee. Waaye saxaaba yi rek laa la bëgg a wax foofu noonu ak nizaamul islam bi nga xam tasaare nañ ko. Léegi nag ñoom bañ dikkee dañoo boole xam-xam ak jëfe, ñoom saxaaba yooyu. Di def lu ñuy wax jihaad. Di def lu ñuy wax ad-da'wa, di woote jëme ci yoonu Yàlla. Ba noppi di jaamu Yàlla lu baax a baax, ba noppi di def li ñuy wax siyaasa, ñu naan ko si siyaasatu shar'iyya, mooy siyaasa boo xam ne ci wàllu sharia la. Ñoom ñooñ nag ñooy maas gi nga xamante ne si cooy tey ñoo taxawal li ñuy wax alxadaara al islamiya. Loolu mooy civilisation islam bu njëkk ba. Ñoom ñooñ ñoo ko taxawal. Nga xam ne boobu européens yi yëpp demuñ fenn. Islam jógee foofu di màgg, di màgg, di màgg ba dikk ba comme booba continent Amérique feeñagut. Mu bàyyi ko ca golfe ba. Jaar ñoom Égypte, daal di wàcc Libye, wàcc Tunisie, wàcc Algérie ba agsi Maroc. Daal di yem ci géej gi noonu, tasaaroo jëm si ci ñun nii. Waaye boobu continent Amérique feeñagut, mu daal di bi mu tasaaroo janoo Sahara jëm si ci réew yu ñuul yi it, dafa daal di tasaaroo jëm ci Europe. Daal di dugg fu ñuy wax Espagne. Ñu naan ko Andalus tey. Ñi ko daan wax Andalus bokk. Foofu boo fi demee, dëkk yu mag ya nga fay dégg yëpp, boo fa demee tey nga yéemu ci civilisation bi nga xamante ne si jóge na ca ñooña. Maanaam ci ay jumaa, ci xam-xam, ba européens yi dañ doon traduire seeni téere di ko yóbbu ci seeni langue. Démb rek maa ngi seetaan benn documentaire boo xam ne sax langue espagnole ci boppam rek ni mu bari ay baati arab. Ba fii may waxee yow, ñooñu ñi fay yebal lañ fa defoon ci jeexit ba tey ma nga fa. Ci tabax, ci médecine, ci mbay, loo gis rek Yàlla may leen ci. Kon ñooñu ñoo leeral àddina, maanaam noonu ko Sëñ Tuubaa waxee ci Nahju Qadaa'il Haaj njëlbeen gi, naan wa kashafu du junnatal afaaxi. Bi ma woowee saxaaba yi dana ñooñu daal boo bëggee dégg dëgg horizon yi, gox yi, nee na lëndëm nga fa newoon daal, ñooñu ñoo dikk rek daal koy wuññi, ñoo leeral àddina. Kon ñooñu ba tey moo tax nag sunu borom taggal leen boppam daal ne Muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau alal kuffaari ruhamaau baynahum. Ba àgg ca wa'adallahu lazina amanu wa amilu saalihaati minhum maghfiratan wa ajran aziman. Loolu mooy Muhammad mi nga xam ne mooy ndawal Yàlla. Ak gaa yi àndoon ak ñoom nga xamante ne si nee na dañoo tar lool ci ñi weddi Yàlla. Te yërmante lool ci seen diggante, te nit dëgg noonu lay mel. Nit sam noonu moom na nga am weg goo xamante ne si bis bu la tooñee ne duma ko defati. Waaye sa mbokk mi nga xam ne ak ku am ak yow jàmm nag, seqal ak moom jàmm bañ jàpp ne ak lewet da ngaa ñàkk fayda. Mun a ak nam leen tagge taraahum rukkaan sujjadan. Foo leen gis ña ngay julli aka sujjóot ak rukoo. Mu ne yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana, ña ngay sàkku nag ngërëmal Yàlla. Loolu lépp dugg na ci liggéey bi ak yëpp. Ba mu wax ne siimaahum fi wujuhihim min athari sujud, ne ñooñ boo leen nee jàkk rek xàmmee nañu ay jullit piir lañ. Borom xam-xam yi wuute foofu ndax leerug jëla wala ñu ne suuf sa la wala yeneen ak yeneen wala leerug biir la. Mu ne te dalika mathaluhum fi tawrat wa mathaluhum fi linjil. Nee na gaa loolu ne noonu mooy seen misaal ci tawrat ak injil. Maanaam téere yi leen daan junj yonent bi ki gaayam it noonu rek la leen melaloon. Ba àgg ci li yaxiisa bihimul kuffaar, nee na ñenn doo ngay mer ci ñoom mere leen mooy ñu weddi Yàlla. Moo tax ku leen di sikk sàkk sax, Imam Malik nee na yow mën ngaa génn ci lislaam. Sun borom tàggaat leen ba tey daan ne wa saabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar wala wal ansaar walladina tabahuhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Yàlla ne ñi nga xamante ne si ñoo jiitu woon bokk ca muhaajiruun yi, mooy ña gaa yi dimbali woon yonent bi ñu jóge Màkk, ak ñañ fekkoon Madina ñi leen dimbali, ak ña dikk ginnaaw ba topp leen ci rafet rafetal, nee na ñooñu ñëpp Yàlla gërëm na leen, gërëm nañ Yàlla. Kon ngërëmal Yàlla loolu ci boppam rek da nga xam ne ñooñu Yàlla moo leen njëkk a taskiya, mooy moo leen njëkk a tagg. Kon loolu seen ngëneel ak seen daraja, ne ñoom képp ku dikk gannaaw rasulullahi te yanu diine rek ñoom ñoo ci gën. Léegi nag am na leetar boo xam ne Yàlla teg na ko ci seen loxo, ñi di ko wax alquranul karim. Ñoom nag ñu ci yonent bi ba mu demee, yaa ngi koy junj léegi. Yu bëree bëree bëri ñoom ñoo ko fendi. Bi ci njëkk ana nañ la ñuy fexee ba alxuraan ji wàcc na ci yonent bi, borom xel la mokkal na ko, jox na leen ko, aw nañ ko. Nu muy agsee ci ñun nag, ñoom ñoo ko xalaat. Moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee foofu sax la ñuy duggee ci thème bi dëgg dëgg dëgg. Bokk na ci yi nga xam ne moom la njëkk a def, fexe ba wax yu googu noonu nga xam ne moo daan jógee ci Yàlla jëm ci jaar Seydina Jibril dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ana nuñ koy sàmmee ba mën a agsi ci sëñ Saliou Niang, mën a agsi Seexuna Buso, mën a agsi ci sëñ Jaañ, ak lu jamono yàgg-yàgg. Nañ ko defee mooy dañoo mokkaloon alxuraan ci seeni dënn, di ko bind ci ay kayit, di ko bind ci ay garabi tàndarma ak jumtukaay yenn ya nga xam ne moom lañ daan bind. Waaye nag ñu dem ba yàgg Seydina Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu ci boppam daal di gis gis-gis bu am solo, te ka ko proposé mooy Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ngir mu boole benn téere alxuraan yëpp mu def ko ci benn téere, mu bañ a doon loo xam ne da nga cay yor dara, man maa yor ca dara, ñenn ñi def ko seeni dënn. Ndax nit ñi liñ xam dañ koy yóbbaale. Te kat fi ne foofu dañ cey raw àddina. Am na ku ñu wax Amadou Hampâté Bâ, kuñ naw la ci wàllu bind, ci Mali la dëkk ak yu demee noonu. Moo daan wax ne magum Afrique fu mu faatoo bibliothèque lakk na. Ndax mu ne ñoom dañoo mën a doon ay intellectuel, bari luñ xam ci ay léeb, même ñi jàngut Bari xam luñ fekke, mën a nettali, waaye nag dañ dut bind. Xam nga kooku fi ne li mu wax, gis nga ñun ñëpp dañ ciy tegtaloo naw ko lool. Xool saxaaba yi ba ñuy xalaat lii. Ne alxuraan ji buñ ko bàyyee suñuy dënn, bàyyi ko ci suñ kayit yu gaaw a yàqu yii, kee yor ca, kee yor ca, léegi tey ñu doon ku faatu maktaba dem, maanaam bibliothèque bu mag dem muy alxuraan. Ndax alxuraan mooy ndeyi téere yi. Ñu ne nañ daje bind ko, def ko kaamin, yóbbante ko ci dëkk yi ngir alxuraan sàmm. Te loolu ma nga doonoon ay 1400 ans ci ginnaaw. Te Amadou Hampâté Bâ ba mu demee yàggut. Kon loolu dong doy na la, te moom mën ngaa wax ne français yi ñoo ko jàngal ak yu demee noonu. Kon loolu rek da nga ci xam lu bare bare bari. Kon nag léegi ñi daal di fexe ba dajale ko nag ci benn kaamin. Te loolu sabab ba Seydina Omar ci gis-gisam loolu lu am solo la. Ndax dafa gis ne kat ñi ngi dem ci guerre yi te ñu baree baree bari ci ñi mokkal alxuraan ñi ngi ciy faatu. Rawatina nag guerre bi ñuy wax Yamaama. Yaa ngi dégg, loolu benn la. Ginnaaw bi kon Aboubacarin xalaat Omar, Seydina Omar xalaatal na ko loolu mu def. Ñi dem ba jëmmi Seydina Ousmane radiyallahu anhu, moom it mu boolewaat xeet wépp, daal di wut benn téere boo xamante ne si ne moo leen boole. Daal di fob ay nosax, maanaam ay copie, yónnee ko ci dëkk yu mag yëpp ngir bëgg xeet wi yëpp doon loo xamante ne si dañuy bennoo ak ngir mu ñoŋal alxuraan ci lépp loo xamante ne si neen ak wuuteel ak yu demee noonu. Kon gis nga loolu ba tey. Loolu mooy benn. Te alxuraan ko ko wax, ñun buñ fi fekkutoon alxuraan, di ko dégg dana doy waar. Suñ borom loolu Yàlla moo leen ko yenki war la ngay xam, ndax moo njëkk a wax ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, ñun ñoo wàcc alxuraan te ñoo koy sàmm. Waaye loolu dafa jiitu jamono xalaat boobu. Am na benn bindkat bu ñu naan ab mustashriq la. Dafay wax ne boo demee Égypte la fa mokkal alxuraan kese moo ëpp li mokkal injil, mooy téere chrétien yëpp ci àddina bi. Soo demee ni ki noonu ñi mokkal tawreet ñëpp, muy téere Seydina Moussa, ña mokkal Égypte alxuraan la leen ëpp. Léegi nag boo dikkee kaa ngi nekk Sénégal ak kaa ngi nekk Mauritanie, kaa ngi nekk nangam nangam, nga xam ne alxuraan ci boppam xalaat boobu ñoom ñi ci amoon ngir ma bañ a sànku. Waxuma la sànku, ndax mënoon nañ ko fee fekk te duñ ko mokkal, ku bëgg a dem xool téere ba ak yu demee noonu xaj na. Waaye Yàlla it jàpp ca, maanaam tey li koy mokkal ci nit ku ko jéem a soppi wala dara, gone gu ndaw mooy di ko corriger la. Loolu beneen la. Loolu nag mooy almasdarul awwal, mooy première delluwaay. Almasdaru sani bi nga xam ne mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it ñi daat koy toxal saxaaba yi, teg ko ci li ñuy wax amaana ak dabt. Amaana mooy kóolute, doo ci ñemee fenal yonent bi ngir ragal ko. Li mu waxoon ne képp ku ma fenal te tay ko rek da nga tàbbi sawara. Dabt daat ci am li ñuy wax takk, maanaam saxaaba yi doyloo wuñ woon koo xam ne day nettali xadis tey wax maanaa ba. Moo tax xadis dañuy wax baat yi ca boppam na ko yonent bi waxoon, day mel ne noonu lañ ko mokkale di ko andi. Loolu it Yàlla defal leen ko. Yonent bi moom ci boppam sallallahu alayhi wa sallam, ngir message bi jàll ak ngir ñun ñëpp ñu jot ci, mu ne naddara allahu mra'an samiha minna hadisan fa ballagahu kama sami'ahu. Mu ne Yàlla ne Yàlla nëtëxal xar kanam koo xam ne dafa dégg sama wax, sama xadis, ba noppi daat koy jottali comme nam ko déggee, comme nam ko déggee. Yéen ñi yëngu ci journalisme yi ak yu demee noonu, loolu da ngeen ko xam. Maanaam wax mën ngaa wax sens bi, maanaa bi, waaye nag boo mënee waxee nañ ko waxee woon moo gën, ndax su dul noonu mën ngaa yokk wala nga wàññi te yokk ci jublu. Gis nga mu ne kama sami'ahu, comme ni mu ko déggee woon. Ba fii may waxee yow sax, bu nit waxee journaliste yi dañ naan selon diw, bu ñu sukkandikoo ci diw. Kon yooyu yëpp yu xew la yoo xam ne yonent bi ñoom dañu cey jiitu. Yonent bi ci boppam daal leen di tàgg na leen Yàlla tàgge woon ni ñi gën ci nit ñi mooy sama siècle bi ma doon dund man, topp ña ca topp, topp ña ca topp. Kon loolu wattu gi ñu wattu diine, toxal ko, fexe ba mu agsi ci ña dikk seen ginnaaw, ña dikk seen ginnaaw, dégg nga. Loolu mooy ñaareel bi. Wattu nañ alxuraan, wattu nañ sunna muy xadis, dégg nga. Léegi nag am na leen loo xam ne moom la ñuy wax al ijtihaad. Ci seenu njàmbaar. Ijtihaad mooy loo xam ne dafa dikk ci suñ jamono, yow sëñ Saliou Niang ak man Seexuna Buso ci misaal. Ñi dem ci alxuraanul karim, gisuñ fa même affaire bi, même xew-xew bi ni mu demee gisuñ ko fa. Ñi daal di sukkandiku ci ñi xool ci sunna nam demee gisuñ ko. Ñi xool ci waxi borom xam-xam ya gisuñ ko ca. Ndax loolu suñuy jamono ko andi. Ñi daal di dellu ci alxuraan, nattale ko ca, xool ko ba xam lii moog lii ñoo niroo 100%. Buñ nee waaw, ñi ne dagan na ndax nangam ak nangam, loolu mooy ijtihaad. Ba ca gën a gàtt rek tey, yonent bi mu fi nekk micro amut, ay rajo nu mu tudd, ay haut-parleur amut. Te Bilaal day noddu di yéeg ci kaw jàkka ja, di yéeg fu kawe bokk. Ñi dem ba gaa yu baax yi dikk, soorool am, ñi yéeg ci kaw di nodd. Ñi dem ba yàgg nag micro daal di am ak yu demee noonu. Ñi ne léegi ndax micro ak haut-parleur dagan na? Xam nga loolu duñ ko gis ci alxuraan, duñ ko gis ci sunna, ndax dañ koy doog a fent. Dañ naan léegi nañ xool na saxaaba ya daan nodde. Ñoom kat buñ daan nodde dañ daan yéeg ci kaw yi soorool ak fu kawe. Te buñ daan nodd sax bu fekkoon neey penku, dañ naan allahu akbar di jëm nii, daal di nodd waxaat allahu akbar jëm ci kër yi, hayya ala salaa yëpp bu leen neexee di wane ginnaaw ngir bëgg mu tàbbi ci kër yëpp. Ñeneen nag lii moom léegi jërëtu di yéeg ci kaw yi soorool, jërëtu di nodd di geesu. Te soo waxee moo gën a kawe sax baat même ba ngay geesu.
Ñu ne léegi lan moo taxoon léegi xilla bi, lan moo taxoon léegi ñi bëgg di nodd di yéeg ca kaw ak yu dem noonu, ñu ne mooy mu àgg ci nit ñi ngir xumb, ñu ne lee ko ko dàq, kon dagan na. Façon boobu mooy ijtihaad. Loolu nag saxaaba yi liggéey ci loo xamante ne si moom it kéemaan la. Ndax bi yonent bi demee ci rafiqul a'laa muy sunu borom rek, nu comme noonu ma ko waxee léegi, actualité bees mi ngi ñëw yoo xam ne nas bu spécial dikku ci. Alxuraan sunu borom fàttewu ci dara. Waaye comme loolu ma la ko waxee léeg-léeg lii mën naa xew. Ni mu nekkee ci alxuraan mooy lu ñu tey ijtihaad la déggee ko ca, waaye nekkul ne na yax bi day dikk naan micro ci misaal. Déedéet. Léegi su boobaa nag dañuy xool ci alxuraan ak sunna ak maqaasidu sharia, ana lan la sharia bëgg ngir sukkandiku ca daal di xam atte bii. Ba ci njëkk mooy jamxul quraanul karim. Fi ne boole alxuraan boo ko doon xool nii rek jàpp mën ngaa jàpp ne bidaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon. Waaye léegi yonent bi bëggoon na alxuraan ak si ci Seexuna Buso ak Sëñ Saaliwu Ñang. Te bu saxaaba yi dajale wu doon benn kaamin, ñi bàyyi ko ca dënn gaay ñi ray ak ñii di faatu, su boobaa du agsi ci ñun. Ñi xam ne nag message bi li ko tax a jóg mooy ñëpp, ñi daal di dajale, même bu fekkee yàlla waxut ne dajale leen téere bi def koy kaamin ak i feggu ak yu demee noonu. Loolu def nañ loolu. Bi ci topp xilaaful xitaalul murtaddiin. Ba tey ñoo ko ijtihaad. Ñi nga xam ne dañoo dem ba yàgg, ñii doon ay nafiq wala yu demee noonu di génn ci diine ji. Tey da nga gis ne Seydina Aboubacar bokk na ci xare yi mu njëkk amal, ñoo xam ne dañ daan joxe asaka. Ba mu neex leen ñu ne léegi duñ ko joxe. Ndax alxuraan nee na wa salli alayhim inna salawaatika sakanun lahum. Xus min amwalihim sadaqatan. Yàlla daa wax yonent bi ne ko jëlal ci seen alal ji asaka. Ndax su boobaa loolu day laabal seeni bakkan, laabal alal ji. Nga yar leen ci te nga ñaanal leen. Ndax boo leen ñaanalee loolu ak dal la ci ñoom, sécurité. Yonent bi dem, ñoom ñu ne duñ joxe asaka. Ñu ne leen lu tax? Ñu ne yonent bi lañ waxoon nañ ko koy jox te moom moo ñuy ñaanal te newatu fi. Seydina Abubakar ne lu tuut tuut bu ñu ma ko jox ci asaka ma xeex ak ñoom. Foofu it lislaam ni mu fi jiitoo addina laa la bëgg a xamal. Fi ne lislaam rawat na ngir mi nekk mu ngir Imam Malik, man su ma doonoon milliardaire yi te ajiwuma màkk, lislaam du dikk mukk di ma luqati samay néeg ne ma force da ngay dem. Fi ne dañ naan ah nañ ko bàyyi, mën naa am daa feebar, daa am feebar bu nekk ci biiram, te ñun mënuñ koo xam su boobaa, te moom nangu koo wax, te mën naa am daa mënta aji. Waaye nag buñ la gisee nga yor alal te doo génne asaka, dañuy xeex ak yow, te bu sa dara tuuree dafa neen. Li foofu nag li fi yéeme, loolu mooy justice sociale ci boppam, l'islam da ciy jiitu ñii. Maanaam asaka su dul génn rek dara du baax. Boo gisee Seydina Omar ibn Abdul Aziz bi mu nekkee buur, ñi dem ba di yëkkati asaka te am te duñ am kuñ ko jox, ndax fuqaraaw yi amatuñ. Maanaam ay aghniyaaw muy ay patron fu ñu am lenn dong mooy jagal addina. Fuqaraaw yooyu ñu bañ leen a tëddloo ngir ñu yaakaar alal ya, ñii liggéey di sabablu, waaye bu leen yàlla mayut nag la nga xam ne àq la te ñoom ñi moom ko tam nekk ci alal ya, ñu forcé leen ñu joxe ko. Fii ma wax yow tey, nit ñi li ñu yor ci ay jur, nit ñi li ñu yor ci ay milliards, nit ñi li ñu yor ci mbay, loolu lépp bu asaka doon génn na mu war a génn di dem fa mu war a dem, ak ñàkk day wàññi ko fii. Rawatina nag nañ ko bëggee, nga xamante ne si du doon asaka joo xam ne boo génne woon ay millions yu baree bari it ku nekk da nga ko jox 1000 francs, déedéet, ñu organiser ko, nga xamante ne si at mu jot ñu ne tey fuqaraa yi danañ wàññi ko, ndax ku ne dañ lay jox lu am solo nga dem sos say fi bopp, bu déwénee yow sa bopp nga bokk ci ñuy joxe. Saxaaba yi noonu nañ ko daan defe. Moo tax lii am na kuñ ci mas di waxtaanal sax, mu ne ma moom mënta gëm ne daal ay fuqaraa mos asaka mas naa dem ba jeex. Ma koy misaal, ma ne ko tey ji xanaa xamoon am na réew yoo xam ne nee nañ ku yenu passeport ba mënta lekk, ku yor passeport ba yor nationalité ba mënatoo lekk asaka, nga xam ne seen asaka dañ koy génne di ko jox ñeneen. Loolu rek ci nga xamee ne kon am na. Kon bokk na ci ijtihaad yi ñu def, képp koo xam ne murtad na wala ngay bañ a joxe asaka ak yu demee noonu rek, ñu geer ak yow. Defe naa tey jii ku yoroon sab société nekk ci réewi tubaab bi ba noppi di daw impôt ak yu demee noonu, gis nga footballkat yi da ngay dégg ñi leen di teg taxe yu metti, ndax lan? Dafa am ay impôt yoo xam ne war nañ ko fay te fayuñ ko. Xool l'islam ba muy xeex ak ña war a joxe, ña war a génne def ci kees gi te defuñ ko rek. Xool bi ko addina doog a xam ak ni mu amee njariñ. Waaye xoolal tey Seydina Omar ibn Abdul Aziz, namuzaj boobu mu amoon te booba tubaab yi développé guñ. Nga xool tubaab yi ñoom it tey jii soo demee boo gisee tëli bu yàqu mënta am.
Ku feebar faju.
Ku feebar faju, kenn du xiif sax. Waaw, mais mën ngaa gis ku ñu naan la pauvre la, waaye ca ñoom, waaye bu dikkoon fii du doon pauvre. Loolu lépp nag ñu ngi ko teg ci daraib nisaabu, mooy xamuñ asaka waaye dañuy jël ci gaa yu di def ñëpp mën a jariñoo. Kon loolu mu ngoog muy baytul maal, loolu lay tolloon. Gis nga loolu l'islam ni mu leen ci jiitoo ba tey. Ba noppi l'islam loolu mu développé ci lool, ndax tey asaka julli dong ko joxe. Waaye tey jii bu fekkee réew mi réewum chrétien la sax, day am leneen lu mu leen di laaj ñoom. Ñu naan ko galak, mooy tolloog juuti. Ndax nee na l'islam asaka ki muy war mooy koo xamante ne si ab julli la, te ñoom asaka watu leen, waaye ànd ak loolu da daan participer. Kon loolu l'islam nga gis ñu ci jiitoo. Loolu nga tudd léegi muy insha baytul maal, ñi def ko sos loo xamante ne si mooy tolloog trésor. Loolu daf daan denc ci alal loo xamante ne si buñ la ko doon wax tey ay caaxaan nga koy teg, maanaam ay trillion ci dollar, ndax or ak lépp ñoom dañ ko daan jëfandikoo. Su ko defee nga doog a dugg ci ay shafafiya, li ñu naan transparence ci jamono ji. Da nga dégg Seydina Omar ibn Abdul Aziz moomu nga xamante ne si bañ toogee di waxtaan ca baytul maal ba, ñu taal lu mel ne sondeel, Lamp yi tolloon na seen jamono. Ñu dem ba yàgg nag loola jeex, ñu war a waxtaan ci seen kër, mu ne nañ ko fay. Ndax kat léegi dugg nañ ci suñuy soxla. Nga xam ne tey fii ngay gis koo xam ne ab directeur wala dara, ñu xëjal ko téléphone mu cay woote di yàqal réew mi ay milliards, wala mu yor gasoil yu dul jeex wala yu dem noonu, xool ñii ba ñu nga xam ne, dégg nga. Kon loolu lépp ñu def ko fi. Daal di dikk li nga doon wax léegi. Fekk Seydina Isa ñi ko toppoon am seen calendrier. Ñi toppoon yeneen civilisation yi leen jiitu, ñoom ñëpp am ay calendrier, ñi dikk nag teg lu ñuy wax at tanzim, at taqwim al hijri ba tey, bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ba tey. Dégg nga? Daal di dikk, daal di indi lu ñuy wax justice, mooy ñi teg atte. Dégg nga? Ak li ñuy wax ay pal. Loolu nag boo ci duggee da ngay gis ne l'islam moom ni mu ci jiitoo ñi du jàmm sax. Maanaam di xeex ger, di xeex nit ñi nga xamante ne si dañoo jubut ak yu demee noonu. Nga xam ne l'islam mu société bi l'islam moo tax fu muy dox foo ko fekk sécurité boobu noonu day am. Européens yi boo gisee ba tey jarima di fa am. Ba bu yàggul maa ngi gis ay saoudien ñoo xam ne dañ daan dem di fa vacances yi Angleterre. Am koo xam ne daa am fam dal, ñu dóor leen ay martu, nangu seen i alal ju bari. Ma gis ñi bind naan xaraaratu alxijaas wala matariqu London. Loolu mooy tàngoor Arabie Saoudite moo ñu gënal martu yi London. Kon léegi dañ fay des, duñ demati, di wax wax yu demee noonu. Loolu lépp fi ne bokk na ci li ko waral mooy tubaab yi ba tey dañoo nangoogut xisaas bi Yàlla wax ne walakum fil xisaasi xayaat. Bu ngeen dee fayu rek, fayonte bu amee rek, léeg-léeg jubluwuñ ci mettital, waaye bu amee ñaar, ñett, ñett rek, macha Allah, affaire bi daal dox. Loolu lépp saxaaba yéen di ko fi. Ñi dikk daal di yaatal jumaa yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di yaatalaat kaaba gi. Loolu day lu am solo. Ndax yonent bi ba mu fiy jógee fekk lislaam ji ñi fi nekk bëreegut. Ñi dem ba jullit ñi gox yu baree baree bari tàmbali di aj si dem noonu, ñu tàmbali nag fa nga dégg nga. Ñi tàmbali nag lu jëm ci soldat, maanaam li toll ak ministre bi nga xam ne moo yor défense tey, ak li ñuy wax idaara muy administration. Ñu tàmbali nag teg ko tegeen woo xamante ne si boo koy xool ba tey jii addina àggagu ca ci lépp. Di fop fu mel ne ay Yaman, te booba ay vol, ay avion amagut, di yeble fu mel ne ay Saam, di yeble fu mel ne ay Irak, di yeble fu mel ne tey jii ay Iran ak yu demee noonu, fépp foo xam ne futuxaat yi àgg na fa. Ñu fay ay gouverneur ak yu demee noonu yoo xamante ne si kiimaan la moom it, dégg nga. Ñi indi leneen loo xamante ne si ba tey booba ay démocratie yi waxaguñ ko, amagut. Ñoom ñu tuddee ko shura. Shura mooy Seydina Omar ni mu ñàngee ak ni ñu koy déggee. Nga xamante ne si tey jàpp nga ne bu doon ab dictateur la moom, yëf yi dara du dox. Ànd ak loolu moom ci boppam day dox ba yàgg ak jigéen kar ko ne ko yow Omar, am na bis muy wax ci mbirum can. Naan dañ koy wàññi, dañ koy yokk, ak jigéen jóg ne ko waaw, Yàlla wax baatub xintaar ak yu demee noonu. Yow nga dikk bëgg koo suufeel, mu ne ah, ndaw sa am na dëgg, Omar juum na. Nga xam ne li ñuy wax démocratie ci jamono ji, nga xamante ne si mooy tey président bi gën a fort, bu citoyen bi gisee gis-gis boo xamante ne si baax na, bu ko waxee du mer, ëppale ko boppam te da koy nangu. Loolu lépp ñoom ci shura ñi mu gën fuuf démocratie. Ndax shura buñ ko waxee moom teewul day sàmm xiyam, mooy valeur yi nga xamante ne si moom la Yàlla bindee doomu aadama. Ndax loolu naw'un min al hurriya, loolu liberté la fi ne. Li ci baax lépp ñi jël ko, la ca bon nag ñu daal di koy bàyyi. Nga xam ne tey jii loolu xool ñun lim ñu gaañ. Nga xam ne ñun démocratie tubaab yi sax nañ koy jëfandikoo bu baaxee it, gis nga ñun teg nañu boo bëggee saaga saaga, boo bëggee wax lu ñaaw rek dara mu jeex. Waaye ger baag, lekk alali kees gaak yooyu moom booleeguñ ci ko ci démocratie ba tey. Loolu lépp saxaaba yi, dégg nga. Moo tax al imaamu Shaatibi bokk ci borom xam-xam yu mag yi taalif téere bi ñuy wax al muwaafaqaat ne saxaaba yi, ne inna saxaabata kaanu a'lama annaasi bi maqaasidi sharia, daal ne wa lidalika kaanat ijtihaadatuhum aslan liman jaa ba'dahum. Nee na saxaaba yi li nga xamante ne si moo tax a jóg sharia te mooy noflaayu nit ñi ak lu leen di muccal addina ak àllaaxira, nee na ñoo ko gën a xam ku dul ñoom. Nee na moo tax ijtihaadaat yi nga xam ne ñoom dañ koy def, dañ ko fee def ba ko fi sax, loola moo mën a tax mu des doon ay cosaan ba tey pour ñi nga xam ne dañoo dikk seen ginnaaw. Ndax bu fekkonte ne loola dañu dikk fekk ko muy lu jafe loo xam ne dëppwut ak sunu dund mënta nekkati, ñun dañ koy bàyyi ak lu ñu leen gëm-gëm boo muy tuut. Ndax doomu aadama wax ji, ni ma ko waxee léegi, l'islam sax bu fekkonte ne day loo xam ne ci waxin te loolu mënta nekk, matut, wala daa am yu manqué, jullit ñi buñ dikkee buñ ko toppee danañ sonn. Saxaaba yi nag ñoom dañoo tabax ci alxuraan ji nga xam daa mat sëkk ak sunna si nga xam daa mat, dégg nga. Ci loolu nag, ba loolu amee, saxaaba yooyu nag daal di fi bàyyi ci mboolem fànn goo laal lu valeur loo xamante ne si addina du ko mas a mën a raw. Ñoom nag bañ demee ba jóge fi nag, li ñuy wax almadarisul fiqhiyya yi nag daal di dikk, daal di soso. Gannaaw saxaaba ya ak seen i atte ak seen i fatawa. Ñoom it di dikk tabax ci ay mazahib yoo xamante ne si macha Allah, moom it wër addina bépp la def. Nga xamante ne si tey Yàlla mënoon naa def ne li mu wax ne walaw shaa rabbuka la jaxala naasa ummatan waahida, waaye wala yazaaluuna muxtalifin. Bu neexoon Yàlla ñun ñëpp ñu doon benn te duñ wuute. Waaye su boobaa, sëñ Saliou, loolu lu metti lay doon. Gis nga tey jii mazahib yi bu ñu amutoon lu méttee métti lay doon. Imam Malik di ko wax lii, wute ak al imaamu Shafii fii, wute ak Abu Hanifata fii, wute ak al imam Ahmad. Wuute gi boo koy xool mu mel ne contradiction. Fekk yërmande Yàlla la. Tey jii mënoon ngaa jóge fii dal dem ci benn réew, di sénégalais.
Juddoo ci zone bi nga xam ne zone tropicale la. Mooy yow li nga xam mooy fu tàng tuuti. Tàng jël sax laay wax. Ak yu demee noonu. Te yii nga jóge fi dem ci meneen réew moo xamante ne si daa sedd guy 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 ba mu ëpp. Maanaam loolu damaa gis ñu ko dund. Nga xam ne seenub sedd day méttee métte. Am na mbokk moo xam ne nee na ma bi mu jógee Sénégal, am na réew moom dem. Nee na ñoom sax danañ tàngal ndox di ko def ci kër yi. Waaye nag nee na jàkka yi dañ fay jàppoo. Suñ fa dee jàpp, nee na ndox mi daa sedd ba nga xam ne moom mi jógee fii ci zone tropicale bii, nee na ndox mi yaramam xamu ko. Nee na muy jàpp ci ndoxum kese mi ci misaal. Nee na mu daal di gis léegi ay tànkam tàmbali di xar ak yu demee noonu. Dégg nga, fekk foofu ñoom ay yeneen mazahib yi yoruñ mazhabu imam Malik. Nee na mu fekk leen ñoom ñi daganal lu ñuy wax almasu alal jawrab, ñoom dañuy masaa ci kaw ay kii bi, nu mu tudd?
Sang bi.
Waaw, ñun ñooy masaa ci sang. Ñun imam Malik loolu la wax. Waaye day tere koo xam ne day masaa ci kii ci kaw kawas.
Kawas, waaw, kawas, waaw.
Dégg nga, mu fekk leen ñoom ñi def loolu. Seen mazhab daganal ko. Mu jàng ci ne ndeke mazhab yi bu fekkonte ne amut ay am. Waaw, ndax ndeke zone bu nekk sax day mel ne mazhab ba mu tànn dafa baax ci wér-gu-yaramam, baax ci natiiram, baax ci léppam. Te imam Malik dafa jafeel foofu tuuti. Ndax suñ mazhab boobu noonu boo soloon sang yooyu noonu am na 10 sart pour bal nga mën a masaa. Bu mu la ëpp ak booy dox, bu mu doon ko xam day yaabaak, dégg nga, ba mu mat 10 yoo xamante ne si ci ay sart la. Te ñee bu dee ay kawas dañuy xaadi, dañuy dikk laal ndox mi rek daal nit ñi daal dem seen yoon. Muy wax ixtilaaful mazahib ni mu doon raxma ci nit ñi ci seen bopp. Am na ci mazahib yi fi ne wal kilifa kilifteef li muy doon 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 farata ci ab sëy. Nga xamante ne si ngir yi ëpp ba ci suñ ngir mii, su ci amul dañuy jàpp ne moom ab sëy amu fa. Léeg-léeg sax ñi duma ñaar ñi nga xam ne jotee nañ. Yaa ngi dégg, am benn borom xam-xam bu mag daal ne déedéet, mën naa ñàkk. Loolu boo dëkkee Sénégal dégg ko rek da ngay teg ne loolu fépp la valable. Te tey fi ne mën ngaa dem ci Europe, rawatina ba média ak yooyu ak li ñuy wax minorité yi amagut, muy jaaliyaat yi bañ amagut. Jullit ñu ndaw ndawaat ñi ñëw foofu. Tey mën nga gis jigéen goo xamante ne si tuub na, dugg ci lislaam. Léeg-léegi su awee waree am borom kër ak yu demee noonu, dana compliqué ci moom lool buñ sartee ni kilif ni ñëpp sartee. Léegi nag alhamdulilah boo demee ci léegi alhamdulilah, dégg nga, ñooñu sax xañ ne seen kilifa leen di maye. Waaye at yu baree baree bari bari boo ko dee xool tey, da ngay gis ne rek bu fekkonte ne dañ ne dina bém nañ topp ngirum imam Malik, léeg-léeg mu compliqué lool.
Mu compliqué ci yenn milieu.
Buñ ne woon waaw ci yenn milieu yi. Buñ ne woon ñëpp fi ne da ngay gis koom day génn même Maliki la. Ba ci aj Màkka gi ujaaj ji dañ koy def, léeg-léeg nga gis yoo ay détails yoo xamante ne si yeneen ngir yi ñoo ciy gën a noppale tuuti. Rawatina réew moom ci boppam sax duñ ngirum imam Malik. Yeneen ngir lañ di topp loola. Léeg-léeg day gën a yomb ci yow. Loolu li ma bëgg a wax rek mooy fi ne ixtilaaful mazahib ak saxaaba yi bi mazahib yi dikkee, ñii tabax ci waxi Sayd ibn Sabit, ñii wax tabax ci waxi Ubay ibn Kaab, ñii tabax ci waxi Seydina Omar, ñii waxi tabax ci waxi Seydina Ali. Loola daa tax ba ñee demee Saam mu gën a yomb Saam, ñee dem Ifriqiya mu gën a yomb ci ñoom, ñee dem Xaraasaan mu gën a yomb, ñee dem faneen mu gën a yomb. Loolu bokk na ci li gën a yéeme ci fiq.
Ci fiq.
Loolu li gën a yomb. Nga xam ne tey booba tubaab yi ak yooyu li ñuy wax ay école politique ak yooyu ñoom dañ ca àggagut bay wax naan ay libéralisme nangam nangam, droite beeg gauche beeg yooyu ñoom amaguñ ko booba. Te yooyu it fi ne noonu nga xam ne doomu aadama ci boppam ñàkk mën a wuuteem, noonu ngay gisee école politique yooyu léeg-léeg noonu lay arrangé ay réew. Fi ne tey ñun ñoo ngi nii boo gisee addina bi ni muy doxee, ñi gën a am di am, ñi gën a ñàkk di gën a ñàkk, dafa am benn mazhab rek boo xam daa ëpp doole, ñu naan ko rasumali, muy capitaliste kese, capitalisme. Waaye tey am na yeneen yoo xamante ne si ay socialisme lañ. Am na wet guñ baax la tuuti ci wàllu partage ak séddoo ak yu demee noonu. Kon loolu mooy doomu aadama yi ci boppam, saxaaba yi li ñu fi bàyyi mënta doon loo xam ne rek day jékki-jékki rek ñi defandoo ko benn. Jëmmi Yàlla ak tawxiid ak yooyu moom moo gën a simple, moo gën a ñàkk ay wuute xañ na. Waaye jëmmi nag li nga xam ne moom loi ak droit lay tollool rek, maanaam l'islam yaatal ci lool, macha Allah, nit ñi mën a wuute ak yu demee noonu.
Léegi sëñ bi nga baal ma rek, ma bala ngaa dugg ci masab yi ak yooyu, ñu fàttali ne dinañ dégginu sëñ Tuubaa moom la ñuy tëjee kii bi moom itamit ci ñëw ci. Léegi yonente bi salaa salaam, xuma addis bi wér na wala wérul, dafa wax ne day méngoo wax ji sëñ Moodu Buso wax ci doomi sëñ Tuubaa ne sama saxaaba yi ñu ngi mel ne ay biddiw, ku ngeen ci topp du ngeen réer. Ndax addis boobu wér na? Yaakaar naa sëñ Moodu mi ngi woy woy yi mu woy ne doomi sëñ Tuubaa yi ñu ngi mel ne.
waaw Jërëjëf sëñ Saliou, xadis boobu am na boroom xam-xam yu jàpp ne dafa doyadi, waaye moom maanaam moom wér na. Ndax lii ma wax léegi rek loolu la. Asxaab yi kan nujuum, li mu wax ne sama saxaaba yi dañoo mel ne ay biddiw, ku ngeen ci roy daal di jub. Loolu même bu fekkente ne ndax xadis mën nañuy wax daif la léeg-léeg, mooy li ma la doon wax léegi. Léeg-léeg maanaam bi mën naa doon lu wér ba noppi jëmmi baat yi rek la ñuy contesté, waaye maanaam bi moom weesu na wér.
Ndax gox yu lëndëm yëpp, noonu ko Sëñ Tuubaa waxee ne ba kasafu du junnatan afaaxi, do gox yu lëndëm yëpp bañ leen fa yebalee, kenn ku nekk leeral na foofa. Tey Muhaas ibn Jabal lam def Yaman, kaneen kaneen lam def ca gox bañ ko yebal, loolu mooy biddiw woo xam ne rek ñooñu fekk nga leen ñi doon jaahiliya, yor jikko yu ñaaw ak yu demee noonu ci lépp, ñi tegtal loolu daal di dem ci lislaam, loolu rek la. Comme noonu nga ko waxee léegi, moo tax sax mag ñu njëkk ñi dañuy jël xadis boobu léeg-léegi mel ne ku ko way xaw koo cos tuuti. Tey boo gisee sëñ Mudu wax loolu ne fahumu kan nujuumi man talqa minhum xiltahu kaana sayyidal axyaari, ni ñoom daal koo ci gis rek da ngay neen dañuy mel ne ay biddiw doomi sëñ Tuubaa yi. Da ngay jort ne it mooy sangub tànneef yëpp, koo gis jàpp ne moo ca gën. Biddiw yëpp noonu lañ mel. Fi ne biddiw bu nekk, kenn ku nekk côté ba nga jëm rek tey ak biddiw ba ngay tegtaloo da ngaa teg ne moo gën, ndax moo gën ci yow. Bu ko defee nag loolu la doon junj noonu. Loolu maanaa bi fi ne moom lañ doon waxtaanee nii daanaka. Waaw kay, maanaa bi.
Léegi laaj bi ci toppaat pour mu kii, ñoom kon saxaaba yi dañuy wuute. Bu fekkee ne ñoom ak wuute am na ci ñoom, léegi kon day firi addis bi li nga wax ne maanaam wérul. Ndax bu fekkee ne ñoom koo ci topp mu kii te ba noppi ñoom am na nu wuute guy nekk ci seen biir, ndax wuute googu dadul lor wala wuute gi ci fan côté nga koy natte yow?
Waaw kay, xam nga saxaaba yi alayhim ridwaan seen wuute xaw naa ko misaal tuuti. Lépp boo ko seetee wuute yërmande kese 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 la. Ndax mooy li ma la wax léegi, ñoom boobu bareeguñ, yaatooguñ ci àddina lool ba noppi di am question yi nuñ koy déggee. Kii lii la dégg ci xadis bi, kii lii la dégg ci aaya bi. Waaye biñ demee ba nga xamante ne si ñoom ñëpp jóge nañ fi, seen wuute yooyu ñu bind ko ba fii may wax ak yow, ci talaaq, ci passé, loo gis ci masala fiq yi, léeg-léeg nit mën na laa laaj doo xamante ne si da ngay xool, bu fekkee borom xam-xam piir nga, da lay wóor ne kii boo xoolee sëy bi ba ci biir ba ci biir ba ci biir, gis-gisu saxaaba bi moo ci gën a baax, moo gën a yomb, moo gën a yomb ci moom. Nga léeg-léeg nga gis saxaaba boo xam ne moo ci gën a jafeel tuuti, nga xam ne gis-gisam moo gën a baax ci kii. Nga xam ne loolu yow mii doon mufti yaa koy xool ci almustafti. Bu dee ko réew la, koo xamante ne si ñaari baat ñett rek day fowe passé nangam nangam, kooku lu diis la, ñenn ñi wax ci lu diis ci passé, mën nga ko jàpp. Léeg-léeg gën nañ cee yombalante. Bu fekkente ne kii xam nga ne lii erreur la, ñàkk a xam la ak ñàkk a tay la, su boobaa yow mën ngaa jël wax ji gën a yomb jox ko ko. Ba ci léeg-léeg sax ñoom lu ñuy wax tanzir, loo xamante ne si tey ñaari nit ñoo xam ne kii dafa réew lool, bew lool, kii baax lool, yaru lool, ba noppi ku ci nekk tàbbi ci njuumte, ñi ne atte bi ñu leen war a teg sariya andiwu ko. Ci misaal, ne nañ def lu ñuy wax tanzir, mooy yar leen. Léeg-léeg si yéen a réew mën nañ ko yar yarin wu metti, te ki yaru ñu teg ko loo xamante ne si atte yu woyof lay doon, ndax loolu moom du jikkoom. Loolu lépp ñoom ñoo ko fi indi fi mu ne nii. Kon ñoom seeni xalaat, seeni wuute dafa weesu noflaayub nit ñi ak intérêt nit ñi ak rahmatan lil alamina, waaye jëmmi atte yi, waaye yi nga xamante ne si dañ ko ijtihaad sax noonu la mel ak nit ñi. Te seen wuute lépp it li ci yéeme mooy dañuy nangulante ñoom. Ñoom seen wuute du tax ñu xeex. Maanaam fi ni saxaaba bi mën naa xam ne leela bee saxaaba wax, ànd ak loolu moom day jàpp bi mu jàpp, bàyyi kee mu jàpp lam jàpp, nga xamante ne si du am problème. Ndax loolu dañuy jàpp ne mooy noflaayub nit ñi. Dañuy xam ne it àddina nit jamono ju néew ngi ñëw, nit ñi dana doon ñoo xamante ne si ñu bëree bëree bëri lañ. Fi ne loolu mooy waral mufti bi ci boppam boo koy diglu léeg-léeg nga jàpp ne mufti bi mutashaddid la, fekk daa nekk fa mel ne Sénégal l'islam di fi 100% daanaka, wala 95 jàpp 96%, ba ñenn ñi di wax 97. Foofu yenn yombal yi mën na faa ñàkk. Te jii ñun ñii ngirum imam Malik gis nga niñ mel ci jullik jumaa ajjuma, niñ ci xawee taral bañ jumaa yi di jegee, ndax jàpp ne buñ ko defee jullit ñi danañ wute ci seen biir. May jiite ci yàkka jee am koo xam ne man léegi meroo naag man bëgg maa xeeb wala mu bëgg yàq saab dal dem ca jumaa ci des yu demee noonu daal. Tey loolu nga xamante ne si foofu boo fi duggee ba buñ fekkoon ñoom ñaari jumaa ñi koy tabax lañ ca wax, nga xam ne jumaa ji gën a yàgg ak yu demee noonu, gën ñi considéré ak yooyu. Tey boo demee Europe, muy réew moo xamante ne si islam minorité la fa, da ngay gis benn jumaa tey ci yeneen ngir yi ñi may ay jullit yu bari dikk julli fa, suñ noppee daal di dem, meneen mbooloom islam daal di dikk julliwaat fa, daal di demaat ay ajuma yoo xam ne day baamu ci en même temps. Te tey fi ne ngirum imam Malik sax bëggut man ma dem ci jàkka ji fekk imam julli takkusaan ba noppi, maag yow ñi dikk ak siñ kii ñi man mbooloo te dëkk ci dëkk bi dem di jiital kenn. Fi ne ku ne day julli julli boppam. Waaw, nga xam ne bañ rek ñu xeeb imam bu njëkk ba ba noppi di ko nëbbu, di yeex yeexloo muy ay mbooloo ak i kanaa di soso ci jàkka ji. Te loolu waxtu juróom rek la. Xool ajuma nag ni mu toll, nga xamante ne si mënees su ko def ci lu dul jumaa. Tey jii léeg-léeg ñu jël atte boo xamante ne si bu dee Europe la, nga xamante ne si l'islam bëriwu fa doole, dañuy bàyyi loola moo daal di wéy. Te loolu ku ko bëggoon Sénégal gi nga xam ne macha Allah jumaa yi bari na fi ak yu demee noonu moom, kenn du la ko mën a may. Kon loolu lépp day dellu ci noflaayub Kii mustafti bi ci boppam.
Léegi ñaari laaj rek ñu tëj foofu. Nga soog a kii. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas na yónni ñenn ci saxaaba yi, ne leen bu leen julli takkusaan feek àggu leen ci béréb ba. Bin laata àgg, takkusaan jot, am ñu julli, am ñu julliwul. Li ci xaw a doon kii mooy bin dikkee ñoom ñëpp mu jox leen dëgg.
Dëgg la.
Seen ittihaad ak àtte boobu leen yonent bi ci ban kii nga koy indi?
Xam nga loolu li ci yéeme mooy boo seetee loolu ñoom saxaaba yi dañoo dégg yonent bi, dégg alxuraan. Mooy wax mën naa am ñaari ixtimaal. Wax day am ñaari yum jamtal. Bu ci nekk ñu mën ko cee dégg. Tey jii buñ doon dem Dakar, te yow nga yebal ñu fa ba noppi yàkkamti ñu. Soo la neexee nga ne bu leen àgg Dakar mukk, bu leen julli takkusaan mukk lu dul àgg ngeen Dakar. Loolu mooy lu ngeen mën a def ba takkusaan fekk leen Dakar rek gaaw leen. Xam nga la wax. Léegi ñu njëkk ñi dañoo dégg ne bu julli takkusaan jotee buñ def di dagg ak yu demee noonu, nañ dem ba Dakar doo ko julli. Ñooñu loolu lañ ci dégg. Xam nga wax ji yenoon na maanaa boobu it.
Waaw, yenoon na maanaa boobu.
Am ñu jàpp ne lim ci jublu mooy soññe woon leen pour ñu gaaw rek. Nañ def bépp pexe pour àgg Dakar te takkusaan du jot. Waaye nag bu takkusaan jotee moom fu mu jot mën nañu gaaw julli rek te fa xaat. Xam nga ñaar yooyu lu jegee jegee la.
Lu jegee la kay.
Waaw, lu jegee la. Looloo tax ñoom ñu wute. Ba mu dikk, bañ dikkee it li tax ñoom ñëpp mu nangul leen, kenn ku nekk mun la am nga dëgg. Wax ji boo seetee mën naa doon loo xamante ne si maanaam bi mooy bu leen julli te àggu leen Dakar, mën naa am maanaa boobu. Ñooña daal di jàpp loolu. Mën naa doon maanaa bi it def leen effort ngir àgg Dakar, waaye nag bu fekkente ne julli jot na, ndax ñooñu dañoo gis ne julli ginnaaw suñu borom nee na lu ngeen mën di jàpp, yonent bi ci boppam sax na ngeen ko bàyyi te def julli, ñooñu foofu lañ sukkandiku daal di julli. Fi mu ne ñi nga xamante ne si bu boobaa tey boo ko waxoon nit mu àgg jam ñaajo wala yooyu, léegi takkusaan di bëgg a jot te àggagul Dakar, xam nga bu nee naa àggale ba àgg Dakar doo ko julli, fi ne day àgg Dakar te muxtaar ma du jeexagul.
Du jeexagul.
Ki ne woon naa jullee fii ci jam ñaajo kat, ndax yonent bi jubluwut lee gaayee wax, moom it day julli ci muxtaar. Loolu fi ne man ci day nutu ne sax ci waxi yonent bi la départ, waaye ci yaatalu lislaam la njëkk a départ. Mooy lislaam ci boppam moo fi njëkk a andi lu ñuy wax muxtaar. Mooy tey fi ne julli, ginnaaw bi ko Yàlla dogalee ba noppi ne farata la, daf koo tànnal ay frontières yu xaw a yaatu. May nit def ko ca njëlbeen ga, may nit def ca digg ba, may nit def ca mujj ga. Ba léeg-léeg ci fiq sax booy tukki te yàkkamti, ñi jàpp ne boo waree sax bala ngaa wàccaat muxtaar ma jeex, ñu may la ñaari julli sax far nga boole leen. Loolu lépp ci yaatu dënnu fiq ci la doog a dellu si ak déggu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ak déggug saxaaba yi ba tey. Kon loolu lu am solo la, mooy ñaari nit danañu wute te fekk ñoom ñaar ñëpp am nañ dëgg. Loolu moom mënees na koo jàng ci loolu. Loolu nag dañ koy wax ci julli ak yu demee noonu. Waaye ba ci atte yu baree baree bari suñ jamono ji mën ko ko gis. Moo tax borom xam-xam yu njëkk yi ñi doon ay mufti, ñoom Sëñ Mbàkke Buso, léeg-léeg nit dikk laaj leen ñi, ñu xool jëmmi kii wax ko lii. Nit dikk ñu xool jëmmam ak ni mel wax ko lee. Ñaar yëpp am cosaan ci lislaam, waaye ñoom dañoo jàngat jëmmi nit ki ak yu demee noonu, te ñaar yëpp dëgg lay doon. Kon loolu ci yërmande Yàlla ci la bokk. Ndax addina moom xalaa ay xaal buñ ne woon léegi version bi wala nii rek la ñuy doxee, lu méttee métti ci nit ñi lay doon ba tey. Lu méttee métti ci nit ñi lay doon ba tey, waaw.
Gis naa ni saxaaba yi tolloowuñ woon niveau ci wàllu xam-xam. Ku ci mel ni Muaaz ibnu Jabal, yonent bi da daan wax ne lu dagan ak lu araam kenn gënu ko koo xam. Abdullah ibnu Abbas mu wax ne kenn gënu koo dégg diine. Ñaanal ko ci. Soxna Aysa di jigéen, doon koo xamante ni addis bi xaw ma wér na wala wérul, waaye nee neen genn wàllu diine na ngeen ko jële ci moom. Am na ñu daxe fal addis bi. Nan ngay déggee wax yooyu?
Waaw, loolu it solo si am mooy loolu mooy taxasus. Mooy nit ñi biñ doonee ay borom xam-xam, Yàlla bindi leen ñun ñëpp soxba, li ñuy wax soxba mooy doon saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam. Loolu daraja jooju ñu ci bari mën nañ cee tolloo. Seenu duggandoo ci lislaam du soree. Ñu bokk doonandoo bokk ci bay'atu ridwaan wala alxasatul mubashara bil janna, bokk doon ay ñu bokk ci xare Badar. Ci cadre boobu ci soxba gi rek saxaaba gi ñu tolloo ci ay daraja daanaka. Nga gis ñii lu mat ñeenti saxaaba doon bokk ci alxulafaa ur-rashidun, gis lu mat 10 saxaaba bokkandoo doon alxasatul mubashara bil janna. Nga xam ne parti bu ne moom gënee nañ ko ñeneen ñu du ñoom, waaye ci biir moom na gis ñoom ñoo bokk école, xaw a tolloo daraja. Loolu moom saxaaba gi la. Waaye nag xam-xam ginnaaw nit la, te Yàlla it xel ba mu koy joxe day gën a yaatal léeg-léeg gi. Comme ñooñu nga tudd ak yonent bi, kenn ku ne mu wax ne ni mu waxee ne kii moo leen gën a xam lii, loolu lu yéeme la. Ak yonent bi ni mu waxee kenn ku nekk lii yaa ngi tudd, waaw, tudd nga ñi nga tudd, dolli na ci kii Zayd ibn Saabit, Zayd nga xam ne miraas kii man la ci. Loolu nag fii nii bokk na ci njariñ lim am it, maanaam tey nangul ñun ñi ñëpp mën xam nga borom xam-xam yi ngay gis problème bi ñi leen sopp fi ne dañuy indi problème yu rëy. Da ngay gis borom xam-xam boo xamante ne si da nga xam ne kii tafsir ni mu ci mel kii man la. Gis borom xam-xam boo xamante ne si ni mu mel ci jëmmi ahkaam yi fiq kii man la.
Gis beneen borom xam-xam boo xamante ne si ni mel ci li ñuy wax usul, kiimaan la. Gis beneen borom xam-xam boo xam ni mel ci yooyu ngay wax, xadis bu wér ak bu wérut ak yooyu noonu, kiimaan la. Borom xam-xam yooyu ne ku ci nekk mën naa mbooloom boppam fi ne moo xam ne dañ koo topp, sopp ko lool ci àddina bi. Léeg-léegi nag borom xam-xam boobu da ngay gis ku ci génn domaine am, daal di wax ci loo xam ne nag du domaine am, maîtriser wu ko. Léegi beneen borom xam-xam gën ko ko maîtriser ci misaal, daal di dikk contre ko foofu. Lépp da ngay gis ansaar yi, partisans yi, foofu dañ fiy nekk, waaw, suñ borom xam-xam, ndax dañuy xool matière ba mu xam, dañuy teg ne noonu la jekkoo yëpp te fekk demeewut noonu. Loolu fi ne bokk na ci njariñ ñi bu ko nit ñi doon comprendre. Borom xam-xam yu bari ci lislaam léeg-léeg ñu wax loo xamante ne si coow li mu andi ci addina bi mënoon na ko bañ andi. Ndax ku ne xam nañ lan mooy sa domaine, fi nga aaye, sa point de faible ak sa point fort. Loolu nag dama ko misaal ci borom xam-xam yii, waaye Yàlla ma Yàlla baal, loolu da daan am ci jamonoy borom xam-xam yu njëkk ya. Tey boo gisee ngir mi ñu topp, ngirum imam Malik, hadis, macha Allah, Yàlla may na leen ci lool. Ndax li tax mu may leen ci mooy Malik day borom xam-xam boo xamante ni si moom mësta génn Madina, al Madina al Munawwara, nga xam ne fa la nekk ba jóge fa àddina, ba fi may waxee yow Baqiya lañ ko denc. Di jàngale ci jumaa Yonent bi ci wetu rawda bi. Kooku fi ne li ko Yàlla dimbali, hadis boobu boo gisee Muwatta bokk ci téere hadis yu yàgg yi, te ba tey nit ñi di ko jariñoo. Côté boobu Yàlla may na ko ci lool. Waaye tey boo ne woon diis ba dem ba Irak booba, Irak booba lu sori lay doon. Da nga fa fekk ngirum Abu Hanifa te mu am fa doole lool. Ñoom nag booba fi ne hadis yi ngay gis nii, comme nekkuñ Madina, taxutoon mu jege leen lool. Seen ngir dafa bari woon luñ ciy teg ci xel ak xiyaas ak yu demee noonu. Maanaam ndax hadis yu bari taxutoon muy agsi ci ñoom. Loolu naka jekk kon yàgg na andi ay werante ci lislaam. Nga xam ne bu dee hadis da ngay gis ne mazhab bii ca jamono booba ñoo ci rawoon. Loolu yàgg na am, ndax mën ngaa wax ne ñii mooy seen domaine. Waaye bu dee lu mel ne fataawa yoo xam ne daa bees ak yu demee noonu, da ngay gis ne ñee mën nañ caa man. Fi ba fii may waxee yow, su ma la ko doon misaal, mën naa laa ci jox bi gën a gàtt. Ci suñu ngir mi, ngirum imam Malik, nanguwuñ tey jullit ajuma ñii traduire xutba bi ci wolof wala ci français wala ci leneen. Ci li ci gën a wóor mooy boo ko defee julli gi baaxut, arab yi rek. Loolu bari na borom xam-xam yi wax ne fii ñu nekkoon la Almadinatu Munawwara, booba kenn déggu fa leneen lu dul moom. Am nañu jàpp loolu. Waaye tey ngir yi nga xamante ne si dañoo jege woon foo xamante ne si comme Irak, nga xam ne dafa jege ay dëkk yu ñuy wax ku Akrad yeeg jege yeneen civilisation yoo xamante ne si dañoo déggoon yeneen langue, ñoom garaawaluñu woon yooyu. Foofu rek ci ngay njëkk a gis ne kon loolu nga wax léegi bokk na ci ba ni muy feeñee. Ni yonent bi waxee ne diw moo gën a xam nangam, diw moo gën a xam nangam, diw moo gën a xam, noonu la feeñee ci suñu ngir yi. Noonu lay feeñee ci suñuy borom xam-xam. Xëy na suñu borom xam-xam yi ñu jàkkaar loolu nag di dund ak ñoom, moom jërul ñu leen di tudd naan kii lii la gën a xam, kii lii la gën a xam. Waaye loolu it noonu la ciy feeñee ba tey, noonu la ciy feeñee ba tey.
Saxaaba yi damaa gis man ci li ma xam, diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi, amul niveau ñu ne ñii ñoo gën a dégg diine ak loolu, ndax loolu feeñ na ci seen biir loolu?
Waaw, xam nga buñ ko waxee tey, maanaam boo seetee muhaajiroon yi dañoo nekkoon Màkka, dëkk fa. Alxuraan di wàcc. Te li muy wàcc lépp, li muy wax xaj na la ci ëpp tawxiid lay doon ak yu demee noonu. Yaa ayyuhan naas rek lay wax. Nga xam ne bari na lislaam sosu na lu yàgg. Te ay ponk sax taxagul mu dikk ci ponk lislaam yi. Ah, léegi nag ñoom ña ngi ko daan dégg, ñoo ngi daan xam loolu. Am na benn borom xam-xam boobu dafa jàpp ne nag loolu bañ ko defee ñoom yàgg Màkka, ñi doog leen a génne ñu dem Madina. Bañ àggee yaa ayyuhal laziina aamanu yi doog a tàmbalee dikk. Yéen nit ñi. Yéen ñi gëm, waaw, yéen nga jullit ñi. Mbirum état ak mbirum yu baree bari yii ngay gis. Daanaka Màkka daal farata yi doo nga doon wàcc. Wéetal Yàlla, yooyu yu demee noonu. Moytu bokkaale, moytu jaamu xërëm. Xam nga léegi ki nga xam ne mës ta dikk Màkka te ma nga woon Madina. Yonent bi dikk mu daal di tuub. Sallallahu alayhi wasallam. Léegi dana xam lool al ayat al madaniya, xam nga. Mooy yi nga xam ne daa jëm ci jullit ñi ak gouvernement bi ak jihaad ak yi nga xam ne rek Madina la tàmbalee wàcc. Ndax booba fekk nañu doon tàmbalee doon état ba jekk. Xam nga kooku dana ko xam. Waaye ca jamono booba nag dana jafe lool mu dab ki nga xamante ne si yàgg na Màkka. Te aayee Màkka yi ña nga doon wàcc. Te moom it néew foon, te kooku andaale na loola. Ba noppi bokk ak moom li doon wàcc Madina. Xam nga loolu am na boroom xam-xam boo xam ne moom noonu la ko gisee. Ci cadre boobu teewut nag waxut ne teewut nag comme alxuraan ni ma ko waxee léegi doon nañ ko jéem a véhiculer message bi. Muy jàll, teewut ñooñu ña nga doon gëstu la xewoon Màkka. Waaye nag kii da la ci kii mën na la loolu moom mën na la cee raw. Waaw, fi ne tey jii boo gisee ñaar ñoo xamante ne si kii daa dund Dakar ba xam fa mbedd yaag nam tëddeeg seenu dundin ak yu demee noonu. Ëndaale loola ba noppi daal di dikk Touba. Te noonu sax mënuma ko misaale ndax Touba moom amoon na réalité am ci misaal. Waaye alxuraan moom amutoon Madina li gën a wóor ba yonent bi di nekk Màkka.
Te amoon na Màkk. Waa Màkk àndaale nañ alxuraan ak i ahkaam yoo xamante ne si mi ngi jëm ci tawxiid ak yu demee noonu. Te yàgg naa wàcc foofu, ñoom ñu doog a toxu. Léegi nag bu dikkee Madina, loolu lu normal la ci yenn gisinu borom xam-xam yi. Ñi nga xam ne al ayat madaniya yi moom lañ njëkk xam ci alxuraan, moom lañ tamit njëkk jëfandikoo. Te ñoo ngi ko bokk ak ñee. Te ñee am na lu ñu yoroon ci état boobu. Donte ñii it gannaaw ba ñu nga tàmbali di gëstu la wéyoon. Waaye lu normal la loo xamante ni si nag ñii ëpp leen xam-xam ca jamono booba. Ndax ni mu demee. Maanaam ñee leen magoon ci diine ji. Ci cadre boobu. Am na borom xam-xam bu mag boo xam ne noonu la ko firee. Ci cadre boobu. Teewul nag loolu li tax ñu bari sawaruñ ci xaj na mooy dañoo bañ ñu teg ne kon waa Madina gannaaw ba nekkul ne ñu nga doon gëstu al ayat al makkiya yi. Fekk ña ngi ci doon jàng. Waaye étape boobu moom ñooñu raw na leen ci loolu. Loolu moom ak teqantal la goo xamante ne si gu xikma, gu am xikma la lool.
Waaw, jërëjëf. Xam naa sëñ bi ñu ngi ci catal jotaay bi sax. Xam naa thème bi moom xaaju te du xaaj, waaye comme li nga wax nii rek, li benn borom xam-xam daana ñu dëkk Màkka ñoo gën a xam bunti Màkka yeeg yooyu.
Comme ba ca lépp.
Waaw. Léegi bi ñuy dikk nag ñu dugg ci Sëñ Tuubaa rek ak dégginam ci saaba yi, nan la ci doon dégg di balluwaat moom ci dégginam diineem ba tënk njabootam ci benn côté.
Waaw. Waaw kay, bu dee li ma doon wax léegi nag da ciy dugg. Borom xam-xam yi nag li nga leen di gis li ñu bari bari bari, ñoom ñëpp dañu nangul saxaaba yëpp, nangul ngir yëpp. Fi ne Sëñ Tuubaa boo dee jàng si ndiidi tey, day wax ne bi malikin zil masaya shafii abi hanifatan ahmad al mahmud yàlla. Benn bayit boobu lim na ci borom ñeenti ngir yëpp. Am na beneen xasida boo xam ne day wax ne bi malikin wa shafii wa abi hanifatin wa ahmadin listajibi. Tuddaan na leen ñoom ñeent ñëpp. Am na beneen xasida boo xam ne dafay wax ne radiya anni
surtout.
Waaw, am na bu ñuy wax sibtuhul jilaani yi nga xam ne boobu sax borom tariixa yi la ciy jublu. Waaye am na beneen boo xam ne fi ne da ciy jublu ñoom ñi borom masaahib yi. Dégg nga, ak alxulafaul arbaa ak yu demee noonu. Waaye comme ci fiq lañ toll, kon bari na lu mu wax ne ñoom ñëpp reconnaître na leen. Ànd ak loolu nag, bi mu dikkee Sénégal, fekk fi ngirum imam Malik, li ñuy wax sous-région bi yëpp, réew yi ñëw yëpp, ngirum imam Malik nekk fi. Borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne bu fekkee menn ngir dafa am ci barab ay siècle, ay téeméeri téeméeri at, ba ñooñu am ci ay borom xam-xam. Borom xam-xam yi def ci ay ijtihaad ngir ma tasaaroo lool ba daanaka yëguñ ne man yeneen ngir am na. Am na borom xam dañoo wax ne boobaa topp menn mbir day doon loo xam dafa war. Ndax su boobaa képp koo xam ne yaa ngi woote ci leneen, da ngay indi fitna. Yow sa bopp sax bala ngaa àgg, bala ngaa dab, man bala ngaa tabax lu toll ne siècle yi ñu tabax ci meneen ngir ma, day jafe. Tey jii xoolal ñun ñii ñëpp ci alxuraan rek su ma la ko ci misaaloon. Ñu nekk Gédé, riwaaye bi ñu xam riwaayatu Warshin la, bu ñuy julli moom la ñuy jànge nangam nangam. Yow nga dem andi riwaaye boo xam ne sax waa Sénégal mënuñoo tur bi sax xamuñ ko, nga cay jàng. Léegi nga daal di wax noo xam ne noonu la ca riwaaye booba far am ko la gàgganti. Fi ne su boobaa problème yi yow yaa ko andi. Xafsa sax léegi mi ngi siiw si, waaye am na, waaw, mi ngi siiw si. Waaw, waaye waaw, comme boobu nga tudd xaalu nag yu demee noonu. Wala yu ko gën a raal sax. Waaw, nga xamante ne si am na ñoom boo déggoon baat bi ni ñu koy waxee tey. Kon su boobaa te booba kat ñëpp reconnaître nañ ko ci alxuraan la bokk. Am na ñoom sax jàpp nañ ne ku ko weddi mën ngaa génne ci lislaam ji. Ndax riwaayaat yëpp dafa wér. Ànd ak loolu fi ne bëgguñ, ndax léegi fii amagu fi te boo ko fi defee noonu nag lay demee ci ngir. Fi ne nit mën naa def loo xamante ne si tey Abu Hanifa ma ko wax wala al imam Shafi mooy seenum ngir wala dara. Su ko jëfee ci biir barab bii ni ma doon wax nag ci addina global bi, léeg-léeg nga gis moom ngir yi dimbalee bu baax.
Waaye sax sëñ bi nga baal ma. Naa temps bee xat noonu. Yaa ngi ñëw ci ngir yi, waaye man saxaaba yi laa bëggoon directement rek. Sëñ Tuubaa ni mu xam ne ba ci génnu màggal gi rek dafa wax ne dafa génn pour bëgg a bokk ci saxaabatul kiram. Léegi nag waaw, léegi doo ma ñëwal ak yonente bi njàngaleem ni ko Sëñ Tuubaa déggee. Waaw, ci biir saxaaba yi, waaw kay.
Bi ci njëkk.
Waaw.
Xam nga Sëñ Tuubaa, li tax ma dem ci fiq bi sax xaj na mooy comme Mazahib bi dañoo doon fiqu saxaaba.
xam naa, waaw. Waaw kay, mi ngi noonu.
Waaye Sëñ Tuubaa fi ne moom saxaaba yi it dafa, ni ma waxee léegi, dafa am ay école ci l'islam yoo xam ne ñoom dañuy classé saxaaba yi. Sëñ bi nag bi mu dikkee daa bokk ci benn école boo xam ne ahlu sunna wal jamaa lañ leen di wax. Ñoom lu seen pas-pas ci saxaaba yi mooy ñoom ñëpp dañoo maandu. Ñoom ñëpp dañoo baax. Daal di ne képp kuñ ciy sikkar rek wóorut, ndax ginnaaw ñoom ñoo ñu jox diine ji. Ñoo bind alxuraan. Ñooñu bis boo waxee ne rek maanduwuñ wala def nañ nangam nangam rek, su boobaa yow màbb nga alxuraan ak lépp. Te léegi wax naa léegi sëñ bi ci ngirum imam Malik la nekk, te imam Malik wax na léegi ci ne li yaxiida bihimul kuffaara jooju, képp ku mer ci saaba yi mën ngaa doon ab yéefar. Léegi nag comme moom ci école boobu la bokk ci fiq, bi mu dikkee naw gi mu leen naw wax nga ko léegi. Bi ci njëkk mooy bëgg a bokk ci ñoom. Ak ni ko sunu borom waxee ne ko weesu na.
Ak jaayante gi mu ci def. Natt yiñ ko teg. Ak tudd gi mu leen di tudd di leen cité. Nga xam ne tey boo doon jàng asmaa ahli badrinil kiram, tey da nga ci gis sëñ bi di ci tudd xeeti saxaaba yoo xam ne nii waa na nga dem faneen di fa mën a gis seeni tur. Ndax raar. Ak yittewoo googu noonu mu yittewoo, loolu lépp da nga ko ci gis. Ciw dundinam nga tey nga xool tey ñi ko topp. Tey boo seetee da nga gis ku mel ne waa Daarul Muxti, ku mel ne waa kër Maam Cerno yi. Tey boo fa demee gis nga saxaaba yi, ñoom la ñuy tuddee. Saxaaba yooyu tey da ngay dem ci yenn ci école l'islam yi te duñ leen bëgg, di leen sànni ay traak. Nga dikk fii ci Gédé tey, Sëñ Mbàkke Buso moom di tudde ahlu bayti. Ahlu bayti ci saxaaba yi lañ bokk. Waaye day am ñoo xamante ne si dañoo contre waa ahlu bayti, jàpp ne saxaaba yi ñoo fi nekk. Am ñeneen ñoo xam ne dañoo contre saxaaba yi, jàpp ahlu bayti, ñi leen di wax ay chiite. Foofu rek ci ngay njëkk a xamee ne Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa boole mboolem école yi nga xamante ne si dañoo am ay gis-gis ci saxaaba yi. Waaw. Ba noppi nag mu def leen royteef. Tey boo seetee, bul fàtte ne sëñ bi bi muy doog a dikk ci lislaam, bi ñuy doog a dikk di sos tarixa, tarixatul muridiyya, yëf yi yombewu nii, tubaab yi nekk fi sonal murid yi, buur yi traditionnel yi di dóor murid yi. Comme lu mel ne Teeñ Tanoor. Gis nga lettre bi sëñ Mbàkke Buso bindoon. Waaye tubaab yi it dolli ci di bind di yàq seen der. Waaye réew mi ci boppam am ñu tàmbali di gëm loolu ba dañ daan wax naan murid moom lu jigéen bon bon mën a am murid akum mbër. Kon bul gis tariixa bi tey mu am doole wala yooyu rek nga teg ni daa jékki-jékki rek ñu nangul leen ñu daal di dem, déedéet. Jafe-jafe yu métti ci lañ am. Waaye jafe-jafe yooyu nag li muy métti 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 daa bokk ci li nga xam ne moom la leen Sëñ Tuubaa daan wax. Daw tudd ñoom say Yaxya alayhi salaam. Ñu ñëpp dañ daan amee nattu, ba ci Seydina Moussa ñoom àndaloon dañ daan amee nattu. Seydina Isa alayhi salaam ñoom daan àndal dañ daan amee nattu. Gis nga alxuraan da koy nettali, Firawna ni mu daan tëkkoo waa kër Moussa nan daan dagg seeni tànk ak seeni loxo joyele ko. Waaye ànd ak loolu li siiw ci liñ xam mooy li mu leen daan wax mooy luñ leen teg ak lu metti lu ngeen gis lu metti metti metti, na ngeen jàpp ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seeni baay ci diine. Foofu daa am leçon boo xamante ne si bu ñu fa war a jàng la. Maanaam xoolal tey mboolem ñi fi jaar ñëpp ci ay yonent, seeni saxaaba am na ci ñoo xam ne liñ daj mooy même li saxaaba yi daj wala mu gën ko metti. Te Sëñ Tuubaa yonent yëpp la nawloo, ñëpp lay tudd, waaye nag day mel ne saxaaba yooyu yëpp da leen a tëb. Dikk ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ñooñu ñooy seen baay ci diine. Kon loolu da nga xam fan la teg saxaaba yi alayhim salaam. Téere boobu ma doon wax léegi tey muy Nahju Xadaa il Xaaji, nga xam ne booy jàng njëlbeen gi, da ngay gis ne li mu wax lépp it mooy ñoom saxaaba yëpp la boole di leen tagg. Waaw. Te li ci yéeme sax mooy ci borom xam-xam yu njëkk yi fi ni am na ci ñoo xamante ne si ci seen bindiin, ci seen déggin, ci seen waxin, li ëpp ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jëm. Sëñ Tuubaa bokk na ci lim ràññee ko mooy tagg yonent bi ku ko dàq amut. Ak roy ko. Dem ba tudde boppam Xaadimu Rasuul. Li muy def lépp liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jublu. Waaye fi ne moo bind ci Muqaddimatul Amdah daan ne: ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu, fa man yansahum fal matxu matxun muqatta'u. Maanaam yow mi nga xam ne yaay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul fàtte saxaabaam yi. Nee na bis boo leen fàttee day loo tagg yonent bi tagg lu mu yéeme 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 manqué na. Kon moom daa dem ba jàppe leen ab partie ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mooy gisin wi gën a wóor. Ndax li yéeme mooy yonent bi saa soo xamante ne si sikkal nga benn saxaaba rek wala sikkal nga ñenn ci saxaaba yi rek, yow li nga njëkk a wax mooy yonent bi échec na ci yar. Waaw, yonent bi échec na ci yar. Waaw, échec na ci yar.
Léegi waaw, léegi foofu Sëñ Tuubaa ni mu gisee ni nga xamee ne ku nekk xam na ne ab yonant mooy garaat bi gën a rëy ci diine. Siddiq moo ci topp. Mën na ne mooy Seydina Abubakar. Sëñ Tuubaa bi muy tuddee boppam, turu Anas wi la jël. Ni Anas nekkoon ci yonante bi. Lu tax loolu?
Ok.
Nga xam ne boo nee Xaadim rek sax ñu bari Sëñ Tuubaa la ñuy indi.
Dëgg la, nga xam ne tur wi ni mu yàgg
ci dégg nga ko li ma laajam déet. Waaw.
Waaw, bu fekkee xam lenn moom xam naa ko ci. Tey boo seetee li nga wax lu yéeme la. Mooy tey mënoon naa jox boppam tur woo xamante ne si comme noonu nga waxee la. As-Siddiq. Xam nga boobu boo ko déggee rek aw tagg la.
Aw tagg la
ca saasa. Même al-Faaruq. Koo xam ne moo teqale dëgg ak fen. Même sunu rey ni.
Waaw, sunu waaw.
Même boo yorut ñaari doomi yonent yi it bu la neexee nga tuddee noonu sa bopp.
Waaw, wallaay ndeysaan ndeysaan.
Ak yu demee noonu. Waaye nag baatub xaadim nga xam ne bu ñu ko doon firi ci wolof mbindaan. Wala kii liggéeyal, xam nga boobu doonte liggéeyal yonent bi moo ko jox kawewaay bi, waaye bu doon ci leneen day mel ne moo jël la gën a suufee. Loolu ci ngay xamee ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ki nga bëgg dëgg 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 dëgg, soo demee ba nga xamante ne si bëgg ga mat na, Dootoo xool métier muñ koy defal mu kawe nga doog ko bëgg a tudde sa bopp. Te yañ ko daan defal tam nuru loo xamante ne si ci zahir daa suufe, nga bañ a tudde kooku sa bopp. Loolu nag yemale ko ci Xaadimu Rasuul gi, waaye day dem ba li muy mébét ak yëpp mooy xaddi wixaayatun rij xaddi wi am na fu mu ko waxee ne ak a neexoon sama xaddi wixaayatun li rijlil mujtaba, sama lex bi doon loo xam ne day tëdd bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naree dëgg jaar ci sama kaw, ci misaal. Loolu yi da ngay gis ne mënoon naa wut neneen nu muy doone kuy gaa aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bu ko bëggutoon loolu ni mu ko bëggee lu ëpp daraja nit ki di tëdd. Kon loolu yemalewu ko ci jëmmi xaadim gi, waaye moom lu muy tànn rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day xool ba nga xamante ne si moom lañ ci jàpp ne moo ca gën a doyadi, gën caa metti, mu jël booba.
gën caa metti,
Waaw, loolu it bokk na ci méthode am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi ñu tëj ci benn laaj. Danoo gis Sëñ Tuubaa buy tudd soxna yi yonente bi, wala ñu baal ma bu fekkee mën naa ko waa kër yonente bi. Yonente bi dañuy wax ne amoon na juróom-ñeent wala 11, waaye Sëñ Tuubaa buy tudd ci xasida yi ñeent rek la ciy tudd. Loolu lan la?
Maanaam moom it école bi nga xam ne moom la bokk gannaaw fiq, ñu di ko wax soufisme, dañoo gëm seen teggiin yu bopp jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu boo ko bëggoon a xam dëgg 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 leeraay bi mooy tey jii rek fi mu ne am na yonent bi ñoo xam ne waxuma lay soxnaam, waaye da ngay gis nañ koy misaaleeg nañ cay waxee. Yàlla ma yàlla baal ci waxi ni da ngay gis kuy wax bu ne yonent bi ba mu dee sallallahu alayhi wa sallam ci misaal, da nga xam ne kooku bokkut ci école Sëñ Tuubaa.
Waaw, bokkut.
Même kuy wax jabaru yonent bi da nga xam ne kii yarawut ci kanamu Sëñ Tuubaa. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Même boo déggee kuy wax Muhammad rek sax léeg-léeg alxuraan sax du ko sàllalu.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ayyuha rasul la ko wax, yaa ayyuha nabiyu ak yu demee noonu. Moo tax dafa am ay teggin spécial nag yoo xamante ne si moom Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu moom la doxale digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba noppi sax nag di koo xam ne lu rafet rek lay bind. Ca nam gën a rafete di ko wodd. Waaye wax na Abu Jahlin loo xam ne sax ba mu ko waxee mag ñi ne ko waaw baat bii moom nga jëfandikoo, daf ne moom yonent bi sama sang bi daa xamutoon ay tegginam, moo tax du xam samay teggin. Waaw, nga xam ne baat bi ci boppam fi ne ñu bari ñu ngi jàng, waaye boo leen ko laajoon ci arab mënuñ la wax li muy firi, ndax bariwut lu ko nit di wax di ko làkk.
Di ko làkk arab.
Ndax waaw jëmmi arab bi, ndax baatu darata la jëfandikoo, darata. Darata nag mooy tey jii nga ne nit génne na ngelaw te teggiinaloo ko. Boo ne génne na ngelaw sax da nga ko tegginal. Kon teggin yi nga xam ne moom la ñu am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa weesu vie privée bi. Moo tax nag moom loolu ñëpp seetlu ko. Suy wax ñeenti soxna yi rek lay wax daal di bàyyi ñaari. Ñaareel bi mooy loolu da koy topp, day topp ab école am ba nañu siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoom gëm nañ ne fi ne mën ngaa dem Màkk daal di aji ñëwaat te doo jaari Madina te moo jaar fa bañ moo nga jaar fa ñooyam. Mboolem képp koo xam ne da ngaa yor Sëñ Tuubaa wala nga yor soufisme da ngay gis teggin yi ñoom dañoo jàpp ne dem ba Màkk ba dikk même aj gi mooy farata. Waaye bañ a siyaare rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bokkul ci ay teggin dem ba foofa. Loolu am na ñoo xam ne bu ñu demoon Màkka ñi bàyyi leen it, bu ñu demee ba ca barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu demoon ba koy siyaare dañu njëkk a dem ca fa nga mën a wax penku ba, njëkk a jublu barabu yonent bi ñaan ba noppi doog a dem ca sow ba ñaan, ndax su boobaa dañuy wax ne moom moo gën penku. Loolu ci seeni teggin la. Am na ñoom mën nañu dem ba Makkatal Mukarrama, soo fa demoon bëgg a siyaare yonent bi sax dañ lay dàq, ac bu fi kenn taxaw loo def ñeen la bokkaale la. Kon loolu nga wax ne ci soxna yi la sax dafa yéeme dem ba jéggi ko, waaye dafa dem ci mbooleem dundinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te teggin yooyu ngay gis dafa doon loo xam ne bu ñuy seet ci alxuraan, inna lazina yunaadunaka min waraa'il xujuraat aksaruhum laa yanqiluun. Maanaam saxaaba yi ci boppam dañoo amoon ay teggin yu yéeme jëme ko ci jëmmam. Loolu nag am na école yoo xam ne bi ñu dikkee moom côté boobu day mel ni xóotuñ ca, dañ ko sàggane, loolu daal du seen domaine ci gàttal. Te teggin école bi Sëñ Tuubaa bokk muy soufisme dañuy wax ne sax mooy àggale nit ci yàlla, waaye jëmmi xam-xam bi kese amul njariñ bu fekkee àndut ak teggin. Loolu nag bokk na ci ay njariñam tey. Foo tudde murit, bu dee murit bu tax ñuy wax murit la, da nga gis teggin, valeur bi mu am ak daraja ji mu am ci ku ko mag, ci ku doon ab sëriñam, ci ku doon waajuram, ci ku doon leneen, ci ku doon leneen. Kon loolu defe naa ne it bokk na ci teggin yi nga xamante ni si Sëñ Tuubaa jox na ko yonent bi lool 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 ba.
Ràññee ko ca lool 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 lool. Waaw.
Jërëjëf sëñ bi, kon waxtaan wi jeex na. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xanaa ñaari laaj rek moo ci des. Màggal gi ci la nu jëm nii. Yow sa maam sëñ Moulay Bousso moo la sëriñ bi yabaloon, ne ko demal nga defar gàtt bi, weccee ko ci nan koy nettalee. Mën nga nu cee dellu sil ne ci kan mooy sëñ Moulay?
Waaw kay, xam naa, waaw kay, ci lu gàtt rek, bu dee sëñ Moulay, bu dee anam moom mi ngi judd 1895 ci mujj wala mi njëlbéenu 1896. Waajuram sëñ Mbàkke Buso moo ko jàngal lépp. Bu dee alxuraan, sëñ Ibrahima Buso rekk sëñ Mbàkke Buso moo ko jàngal. Yàlla defoon na it ku bari xam-xam la te neexum xel lool. Sëñ Mbàkke Buso joxoon na ko sëñ bu mag bi ci boppam. Moo ko tarxiya, moo ko tarbiya, yaral ko boppam. Bokk na ci ay tawfiixam it, tey boo seetee sëñ Mbàkke Buso bi mu ko joxee moom sëñ Moulay, sëñ bi la taxool. Ñibbi si waatul Gédé ba ni sëñ bi demee. Te lépp da koy gis. Léeg-léeg sax sëñ bi di tëju muy am mën a am tawfiix gis ko. Seq ak sëñ Tuubaa lu bari ci juróom-ñaari at loo xamante ne si xaj na lu yaatoo yaatoo yaatu lay doon. Ci biir loolu nag xissa boobu nga nett rek ca la amee. Bi nga xamante ne si sëñ Modou Bousso magam fob na aw béy, fekk ku ñuy wax soxna Ummi si moo ko joxoon. Doonoon soxna mooy yaay sëñ Daam Bousso. Ne ko dama ko doon jox sëñ Tuubaa addiya. Sëñ Modou woo ku ñuy wax sëñ Mor Xari Kan.
Soxna Ummi si doomi si Alaaji Maalik wala doomi kan?
Doom la ci moom.
Ah, doom la.
Ndax ku ñuy wax mbër si ca Tiwaawoon mooy waajuram. Waaye moom ci soxna Ummi si ci boppam nag, sëñ Bousso bi dafa jur waajuram bu jigéen. Nga xam ne moom kon sëñ Mbàkke Bousso nijaayam la. Nga xam ne kon day jegeeg sëñ bi mag bi loolu ci bokk yi teg ci. Mu jox ko béy wi ne ko léegi joxal ma ko sëñ Tuubaa addiya. Sëñ Modou Bousso moo ko yoroon borom këram. Sëñ Modou Bousso nag woor góor ku ñuy wax sëñ Mor Kan. Ne ko léegi yow kat demal Njaaréem nga fekkal ma fa sëñ Moulay nga joxal ma ko. Béy woowu nag ngay gis moom la sëñ Moulay wax ne bi mu ko joxee sëñ Touba, radiyallahu taala anhu, daf ne ko dencal ma ko. Nee na mu garde ko ba bi sàngam nag moo ko fàttali ba dama ko fàttalee ba mu ne ko da nga dem ci séeréer sax nga wettali ma ko am xaaf. Béy wu jigéen la woon. Bañ àggee ca séeréer ba sax nee na séeréer bi xanaa sëriñ bi la teg na sëriñ bi daa yeewut ci ni mu waxee nee na. Ndax ne batt bi mooy soow mi dafa joox bari ak yu demee noonu. Loolu da nga ko gis ci lislaam ji ñu doon waxtaane léegi. Saxaaba yi seen développement ci lislaam, loolu bokk na ci li ñu fàttee wax. Tey bu ñu lay laaj ci asaka léeg-léeg gi, kii joxe asaka bu joxe góor dañuy bañ. Léeg-léeg day bañ a joxe, day bañ a joxe jigéen.
Ndax gàtt gi di manqué, waaw.
Dafa am solo. Kon yooyu yëpp ci lay dugg. Nee na mu jox ko mu xaaf, mu ne ko téye ko, mu téye ko ba ne bés bi dikk mu woo ko ne ko li ma ko am lépp ci laa ko amee. Kon loolu xissa boobu sëñ Moulay am na kilifa yu ne ci dëkk bi, ñoom sëñ si ñëpp dicté ne leen ko ñu bind ko. Yàlla def na it nettali leen ko boppam, nettali gi sax daa am kiimaan ndax moom mësta génn télé. Waaye at ma nga xam ne sëñ Moustapha Bassirou bokkoon na ci ñi yor programme mu màggal gi, sëñ Blaat wax leen ni jël ko si sëñ Moulay. Mooy bande boobu ngay gis. Fii ni biñ ko jëlee màggal gi weer la fi dundaat, gàmm ko mu daal di dem. Nga xam ne loolu yàlla bëggoon kon mu feeñe noonu. Foofu it da nga fi dégg ay riwaaya. Foofu sëñ Tuubaa li mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la am, ci la bokk. Wuuteeg saxaaba yi léeg-léeg. Da nga dégg xisa boo xam ne it kenn ci magi mujj di mu di sëñ Balla Fally Dieng ci màggal gi ba tey. Nga dégg beneen boo xam ne sëñ bi boo ko nettali. Loolu lépp di dellu ci wuute yi ñu doon wax rek. Ñu sëñ bi doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Balla Fally Dieng bokk ci mag ña. Doon koo xam ne ñi sëñ Tuubaa radiyallahu anhu defaral boppam ci la bokk. Nga xam ne am na ko mës a ñëw ci moom nuyu ko sax. Ne ko man de dama bëggoon Mbàkke nga defar ma. Mu ne ko defar dafa laaj taqoo te amatuma jot. Demal ca ñama defar, ñi defar la. Waa ji jug di dem di seeti kenn ci seex yi, mu ne ko Balla Fally ci la bokk. Kon loolu defe naa ne doy na sëkk ab garaat. Ñoom it da nga leen dégg ci benn xissa. Sëñ bi Mbàkke it am na bu mu nettali. Loolu nag léeg-léeg nga gis ñi xamut, ñoom dañ koy bëgg a def rek mbirum Barça ak Real. Kii laa faral, kii laa faral, te loolu ëpp na di def.
Waaw, ëpp na, waaw, wallaay ndeysaan.
Waaye lu yomb a dégg la. Sëñ Moulay boo déggee ni mu waxee, bi ñu xoolee at moom amut ku ko mujj a waxaat. Ne gannaaw bi kenn waxaatu ko.
Kenn waxaatu ko.
Bu fekkonte ne sëñ Moulay bi ko soxna Ummi si di yónnee jox sëñ Modou Bousso xar mi mu ko yóbbu màggal xew na. Kon su boobaa ñoom Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Mandoumbe danañ fa andi xar yi dul jeex. Sëñ bi du aajowam xar ba di ko wecci ko. Xam nga kon boobu loolu rek ci ngay dégg ne bu fekkee amoon na it siiwut.
Ci ñi mu ko njëkk a wax.
Waaw. Boo dikkoon fii ci sëñ Modou Khary Fagnang mi am na beneen xissa boo xam ne siiwut, duñ ko limaale, waaye moom nee na dem na Jolof 18 safar dikk, nee na sëñ Tuubaa mel na ku koy màggalal boppam. Kon boo gisee mag ñi di ci wute léeg-léeg gi, Yëgal gi mbooloo mi mu dem officiellement.
Waaw.
Ak ñi nga xamante ne si yëg nañ sëñ bi dañ ko doon da ko doon def. Ñoom it ñi di ko def kese. Te waxu ko kenn. Loolu lépp rek, loolu diggante boobu rek la. Mooy li ma doon wax léegi. Ci wuute yi am ci saxaaba yi noonu rek la demee. Yooyu yëpp luñ mën a boole la.
Léegi waaw. Léegi sëñ Moulay bi mu ko defarloo gàtt bi, nan la ko séddaleeloo?
Nee na bi mu ko defaree ba noppi, daf ne ko na nga fob, na nga ko def ñetti saam. Ba wala ñaar. Ñaar. Ci lim bind dana ko xam tey que sa ñaari bàjjen yi nga jox leen ko. Nee na mu jox ko benn bi soxna Aminta Bousso. Mu wayu ji sëñ Abdou Khadir. Nee na bi ci des mu jox ko ku ñuy wax soxna Anta Bale Bousso. Waaw, nee na sax bu dee mbind mee sax da cee teg ne sëñ bi ci boppam nee na teg na ci as xaalis. Loo xam ne ngir lu ko mën a yéwénal. Loolu teg na ko ci, bokkul ci nettali bi ndax da ko cee tënk, waaye liñ ci mbind mi sax teg na ci loolu. Waaw kay. Loolu sax teg na ko ci. Waaw.
Léegi bi koy jeexal, sëñ Moulay moo bind wax ne sëriñ bi julli na ci géej gi.
Waaw kay.
Loolu nan la demee?
Waaw kay, loolu it bokk na ci, mën na maa wax ne li sëñ bi doon na ci saxaaba yi. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ne lu mu def sunna la. Lu mu wax sunna la. Lu mu taqrir booba ci gën a xorom.
Waaw.
Loo xam ne waxu ko defu ko, waaye daa am ko def ci kanamam mu noppi. Sëñ Moulay daa fekk moom xamoon na sëñ Tuubaa njëkk ñi ko koy jox.
Waaw waaw.
Ndax sëñ Mbàkke Buso daan dem Jolof di ko yóbbaale. Sëñ bi ci boppam daan ko nettali yoon weeg yu demee noonu. Foofu la ko njëkk a déggee. Loolu xam histoire géej gi lépp mu nettali ko ko boppam. Ni mu ko nettalee sëñ Modou Khalifa Niang boppam. Moo tax nag keroog ba nga xam ne ma ngay dem Jurbel, xasida mu ci boole. La ko sëñ bi daan wax ci boppam rek moom la toftale. Daal di bind nag, daal di minal baxri wa fil baxri sallal xasra wa fil yemmi sax la wax, wa fil yemmi sallal xasra yajri bi jildihi wa yabdu imaaman raakihan xayra saajidi. Nga xam ne dana léegi ci géej gi ci la sëñ Tuubaa doon julli. Ne takkusaan la it. Ne der ba it daf doon daw ànd ak gaal ga, ndax am nañu ko daan laaj question boobu. Nu sëñ bi di wàcce ba taw ba continuer di dem. Ba noppi mu koy mën a dabaat. Léegi nag foofu ñaar am na fi, nee naa la léegi ca Jolof ja sëñ bi da ko daan nettali yoon yi, di ko nettali julli géej gi lépp. Ci njaareem ji it sëñ Moulay dikk daal di wayaat bay bi joxaat ko sëñ bi, sëñ bi liiraat ko te weddiwu ci dara. Loolu su boobaa taqrir boobu noonu am na. Te noonu la ko nettali sëñ Modou Khalifa Niang. Ñu bari nag dañuy teg ne comme sëñ bi gisuñ fu mu ko bindee direct rek. Ah, nangam nangam, te xam nga wax na yu bari, waman yulxini fil bahri rawman li gurbati, ñi ma sànni ci géej gi ngir saañ sama tumuranke, lu lépp mën a ca dugg. Boo demee ci Masaalikul Jinaan it day wax ne am na ñoo xam ne ci wàll yi mën nañu dox ci kawam ndox. Bu dul loolu sax ci Seydina Moussa alayhi salaam nga gis Firawna, alxuraan nettali ko. Bi ñu dikkee sonal ko loolu ba Seydina Moussa di dem, yàlla xaral ko ndox mi mu jaar ci. Firawna dikk, ndox ma daal di delsi mu lab. Te ci fiq tawxiid bi ñu doon wax léegi, rawatina ak tawxiid bi nga xam ne mooy alxaqida al ashariya, dañuy wax ne lépp loo xamante ne si dagan na, mën naa nekk, jàppandi na doon mu'jiza ci ab yonent, xamal ne dagan na mu doon karaama ci ab waliyu. Loolu kon noonu la demee. Moom bindal na ko boppam, waaye sëñ Tuubaa yi nettali na ko. Sëñ Tuubaa yi buñ gisul fu mu bind bu bosam directement it, juñu ne am na awliya yoo xam ne yàlla mayoon na leen loolu. Alxuraan it nee na Seydina Moussa alayhi salaam def na ko.
Def na ko.
Kon loolu imkaan, maanaam jàppandi gi man kee nekk, loolu loo xamante ne si lu ñuy werante la. Bu dul dara.
Barakallah. Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, sëriñ Seexuna moom sëriñ Sidi moom sëñ Moulay. Yaakaar naa nettali bi leer na. Ak it jataay bi tubaarkalla. Xanaa laaj bu mujj bi rek boo xamante ni bi ñuy waajal màggalu sëñ Mbàkke Buso gi, sëñ Xaadim Buso docteur dafa am kii bu mu fi kii yoon, yow nga fekk woon jataay ba bokkoon ca. Naa laaj bi mooy yow lan moo ci sa position dëgg dëgg dëgg? Doomi njaaloo dina donn wala du donn? Yow lan nga ci gën a taq rek ci kii bi, wala xawma lu mu bëgg a wax noonu, lan nga ci gën a kii yow?
Waaw, jërëjëf sëñ Saalix. Jotaay ba fa la ma fekkoon. Xam naa ñu bari ñu ngi ciy wax sax te seetaanuñu vidéo ba kaamilan.
Waaw waaw.
Dañuy dégg rek teel, waaye mooy li ma doon wax léegi rek. Wuute lu yaatoo yaatoo la ci biir lislaam. Suñ dig digal bi moom ñooñ duñ donn. Loolu moo wér. Ci biir wax sax nee naa la am na borom xam-xam yu fi jaatoon yoo xam ne su leen wóoree ne kii lool la, te yaayam takk nañ ko ginnaaw bi yeneen doom ju judd ca, dañuy woo njaboot gi ne leen may leen ko nangam, bu fekkee moom yëgagu ko woon te mbokk ma yëgagu ko woon, ñu foog mu mel ne dafa doon. Xam nga loolu wax naa ko keroog. Loolu sëñ Xaadim moom ci boppam boo ko doon miraas loo xam naa ne noonu lay miraase, du ko doonal. Waaye la nga xam ne man fekke woon naa ko te dégg mu wax ko, dafa wax ne am na ay taabi'un yoo xamante ni si nag ñoom waxoon nañ ni bu fekkente ne am nañ leen leer ne ndax li tax liñ ragal ba tax ñenn ñi dañoo jàpp ne li tax ñi koy bañ a doon loo Mooy comme jigéen gi téewul boppam, mën naa dem ci góor gi, dem ci góor gi te kenn xamul kuy baayam. Kooko doon loo def nga erreur. Mu ne nag bu fekkee dañoo sukkandiku ci waxi ñooñu, ñu ne bu fekkonte ne jigéen gi dane kii dong laa jotel, góor gi ne kii dong laa jotel, doom ji juddu ca, ñi wër nañu mooy baayam, ñoom dañuy jàpp ne mën nañ koo doon.
Gisuñu keneen ku ñëw.
Waaw, bu boobaa ñoom dañuy jàpp ne mën naa doon. Ñooñu nag bëriwuñ ñi ko wax. Boo comparé ñi ko bañ, ñi weddi loolu. Ñi doon wax ne am na lu ñuy wax ADN nag, léegi mën naa xam ni kii ndax kii ko jur te du juum daanaka. Ñi ne ndax kon jamono ji ku ñuy sikki sàkk kii ak sa baay du sa baay, bu ñu ko defoon fekk muy sa baay, ndax mën naa doon wala yu demee noonu. Moom mu ne am na ñu mën a sukk wax, warees naa mën a sukkandiku ci lenn ci waxi saxaaba yooyu ngir def ko. Taabixun yooyu noonu. Kon wax bi ci boppam wax bu ñu ëpp doole la. Ndax almadahibul arbaa ñoom waxuñ loolu.
Waxuñu loolu.
Waaye ci xam-xam moom booy wax, li gëraaw mooy nga ne man nee naa nangam bii noonu la, ñun la yow foo ko jëlee, nga ne sama xalaat la, wala maa ko fent, wala maa ko yokk ci diine ji. Kooku moom boo ko xoolee dañ naan la toppal fa la, yow yaay kan. Waaye bu ñu laa nga ne ko ko wax, nga ne diw, ñi dem nga ne fu mu ko wax, nga ne téere sàngam, ñi dem ca fekk ko fa, loolu su boobaa débat bi da laa war a jéggi yow. Xam nga li ma la wax.
Waaye yow bu fekkee borom xam-xam daa wax, nga ànd ak borom xam-xam ba ca la mu wax, loolu de wane wut na yow da ngaa am position rek.
Waaw, lenn it dana am léeg-léeg. Fiqhul mahjar, loolu la ñuy wax fiqhul mahjar. Wax naa ko ci biir wax ji fi ne borom xam-xam bi nga xam ne Sénégal la jàngee, Touba la jàngee, biir Touba la nekk, xam sëñ Touba, xam fii niñ doonee jullit, niñ bañee yenn jëf yu ñaaw yi. Su boobaa yow moom boo déggee keneen kuy wax la neen sax dalay jaaxal. Xaj na bu dee ko mel ne sëñ Xaadim la nga xam day dem Europe, di dem Amérique, di gis ay cas spéciaux yoo xamante ne si ñuy doog a dugg ci lislaam, ñu def nii. Mooy li ma doon wax léegi fii tey, bu ma dikkoon ba ci wetu jumaay Gédé ji, ma am fi pàkk comme suñ kër gi, ma ne dama fiy tabax beneen jumaa te fekk am naa lu ma ko tabaxee, ne dama fiy julli ajuma, coow li dana bari lool. Xam nga li ma wax? Wala ma bàyyi ba waa Gédé julli ba noppi, léegi ma ne nañ julliwaat beneen mbooloo ñu nit ajuma. Waaye fi ne xaadi la, maanaam lu naturel la nga dem Europe tey, Italie, mbooloo julli ba pare génn, ma neen mbooloo dikk, yu demee noonu. Mooy léeg-léeg mën nga dégg koo xam ne li muy wax it, ndax moom sëñ Xaadim taalif na téere. Sëñ Tuubaa dane na ngeen jàpp ngirum Imam Malik ndax lu laab la. Sëñ Mbàkke Buso ci ngirum Imam Malik la ne woon, taalif na téere moom te jëmul ci ngirum Imam Malik. Fi ne tey kon dikku nan waaw diw taalif na téere te jëmul ci ngirum Imam Malik, te sëñ Mbàkke Buso nee na woon, sëñ Tuubaa nee na woon. Te xooloo la ko wër lépp, la ko wër mooy lan? Daa nekkoon ci ab rajo ci Amérique, ay pakistanais, ay yamani yi, ay yeneen nationalité yoo xam ne xamuñ sax lan mooy ngirum Imam Malik, yeneen ngir lañ topp di la laaj directement. Léegi nga leen doon tontu ci ngirum Imam Malik. Léegi nag téere bi boo demee ba dajale ko ba andi ko Sénégal teg fi ci marché bi, am ñoom bu ñu ko gisee fi ne mën nañ ko ñaawlu bu ñu xamul contexte bi nga ko defee.
Contexte bi.
Loolu lépp nag day mat.
Loolu tamit doon kon contexte waxtaane woon ko, est-ce que jaroon na ko?
Waaw kay. Léegi nag lenn mën naa nekk, borom xam-xam yu bari nag moom bëgguñ lenn. Foo xamante ne si ña fa foofa sax ña fa ne woon ay borom xam-xam lañ. Waaye ñiy déglu ñëpp duñu ay borom xam-xam.
Déedéet, déedéet.
Dañuy wax ne li ñuy waxtaanee ci université yi jël yóbbu ci penc mi, ndax fee ña fa nekk ñëpp ay borom xam-xam lañ. Loolu léeg-léeg mu am. Waaye nag internet da kenn mën a tut a téye léegi.
Mënu ko téye.
Maag ñun ñi mën nañoo toog di waxtaanee loo xam ni mën naa am njariñ, ñi seet ay masala ak di waxtaan ak di fàttalante diw de waxoon na lii, donte lu charge la, mooy lu néew doole la. Waaye bu ci ay caméra duggee nag mu daal di àgg ca ñëpp moom, coow la moom faaw mu judd, wax ja it faaw mu bari.
Li ma doon laaj, bëggoon nga gën ma ko dëgër, yow sa position lan la fa woon?
Man personnellement, wax naa ko ci biir wax ja, waaye nit ñi wax ji gën a
daal
ji gën a andi coow. Te Yàlla xam na ne ba ma koy wax booba damaa amoon allergie ci wàllu clim bu fa newoon.
Waaw waaw.
Ñoom ñiy wax ñëpp damaa génn ci biti. Bañ demee ba ma war a wax man laa dikk. Bokk na ci la ma wax nag, aljamu awla, boole moo gën a yey. Bu borom xam-xam yi wuutee, ñu xool noo xam ne bu ñu ko defee danañ boole wax yëpp te kenn du gaañu. Ñii ne doomi njaalo bu mu doon, bisimilah, te mu ëpp doole, te moom la ñuy def fii ci Touba it. Am ñeneen ñu ne léegi moo xam wasiyee nga koy tudde, moo xam ñenn may ko ba pare mu mel ne ko doon. Ma ne loolu mënees na ko def te doonut, joxoo ko cër, dañ koo may, waaye moom nekku ne lii ak xam ne.
May gi est-ce que ñëpp mën nañ cee bañ a ànd? Bu ci ñëpp àndul loolu du kii.
Waaw, lépp loo xam ne da nga koo gis moom, bu borom kër ba dénkaanee, dañuy wax ne buñ ko xaajee ñetti xaaj, mooy ceer bi. Su fekkente ne ëpp na ceer bi rek, alwarasatu ñoo koy wéyal mu doog a wéy.
Waaw, mu soog a wéy, waaw.
Waaw, loolu moom seen droit la. Waaye dana jafe loolu tey ay nit bokk benn baay, ñu ne kat kee da diine da koo joxut, dañoo bëggoon ku ne tanazul dara, mooy bàyyi dara ñu jox ko, ñoom ñiy bañ. Rawatina bu fekkente ne may ga seen suturas baay da caa aju, ndax su amul dara am ñu lu ñëpp xam, ñi war a xam ak ñi war a xam. Loolu nag ba tey dégg fi ne loolu dong am na ñoom dañ koy weddi, ndax déggin dafa jafe, dégg dafa jafe.
Wax a ko gën a yomb. Am ñoom bu ñu ko déggee dañuy teg ne ka demoon Ndakaaru am fa doom ak ñépp rek, su loolu xewee dañoo war a dikk ñiy wax loolu. Déedéet. Ki ñu ëpp li ñuy wax mooy koo xam ne loolu da ci am ba pare ñu takk yaayam. Xam nga Waaw kay.
Ki takk yaayam. Kooku la ñuy wax mu doon bëgg mu doon, mais keneen moom.
moom Kii sax du doon, dañ koy may. Wala bàyyam defal ko wasiya wala yu demee noonu. Nga xam ne moom dañoo jàpp ne moo fi mag, doom la comme ñëpp. Xam nga loolu daan nañ ko def di ko nëbbee.
Dëgg, waaw, di ko nëbbee.
Di ko nëbbee affaire bi. Kooku la ñuy wax, waaye koo xam ne moom ña ngi ci àll ba, kenn xamul ak moom, nga dem di wëri ñu mel noonu di leen may sax, loolu waxee wuñ ko noonu. Am ñoom nag ndeke lañ doon la ma ci wax sax ndeke noonu lañ ko déggee ñoom. Mooy li ma la wax ne la wax moo gën a yomb. Man loolu Sëñ Xaadim wax ci boppam, man lii laa waxoon. Waaye fi ne nit ñi ñooy def toujours gis-gis bi gën a mën a indi kii rek moom.
Yow daal da ngaa déggoon ne du doon moom nga noonu nga gënoon a position.
Xalaa ay xaal loolu sax mooy mazahibul arbaa ak borom xam-xam yi ci loolu, loolu mooy raajix. Ci fiq nag day am raajix ak marjuux, loo xam ne benn benn ko wax. Waaw.
Loo ci doon leeral ci Sëñ Mbàkke Buso ne du loolu lu gaa yi ci débat ba damaa dégg.
Waaw kay, loolu mooy li ma doon wax léegi.
Mooy li nga doon wax.
Waaw, maanaam tey jii muy miraas gis na kii dañ ko fee ëndaale. Nit ñi rek ne ca la bokk. Te fekk ñi ngi yor yaayam ba tey. Ñi mel ne daa am loo xam ne dañ ko koo may. Ndax loolu borom xam-xam yi wax naa ko, am na ay boo xam ne sunu borom day wax ne wa isaa hadaral xismata ulul xurba wal yataama wal masakin farsuquhu minhu. Bu fekkente ne ñu jege dañoo teew ci miraas ma, mën nañ cee coppate may leen ba loolu ñu ngi koy def ay jàmbur sax dañuy teew ngir teewee gi ñu teewee miraas ma am nañ leen ci jox. Kooku am borom xam-xam yu mujj yi ñu dégg ne kon léegi doom boobu sax mën naa amee atteb loolu wala yu demee noonu. Ñu mel ne kooku sedd noonu. Waaw kay, waaye xala ay xaal moom amul benn nattab ne kooku warta doon. Moom kay leneen lu ñu fay wax sax du doon doon. Luñ ko may la wala dara wala luñ dénkaane. Waaw kay, Sëñ Xaadim nag ñam wax ay borom xam-xam lañ, ay taabixoon lañ, wax nañ loolu, seen gis-gis la. Yaatuwut ci monde islam bi. Ku ko yóbbu ci penc mi te ñooñu sax kenn xamatul seeni tur. Nit ñi moom danañ def réaction boobu noonu xaj na. Waaw.
Kon sëñ bi ñu ngi lay sant.
Waaye nag lu ñuy waxtaane ci saal far yëf yi yóbbu ko ci penc mi it.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax sëñ Seexuna.
Jërëjëf.
Yaakaar naa waxtaan wi tubaar fakal la, xanaa ma bàyyi la nga tàggoo rek
incha Allah. Jërëjëf sëñ Saalix, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax te leen gërëm ci occasion bi nga xam ne may ngeen ñu ko bañ man cee jàllale suñu kàddu. Ak doonte suñu xam-xam demewul noonu. Loolu nag ak cant dëgg la, ndax jumtukaay yi daa bokk ci yi nga xam ne moom bokk na ci yi suñu borom xéewale nit ñi léegi te message su lislam mën cee jàll. Ndax da ngay gis fu junni nit teew, bu fa benn caméra newut, junni ñooñu ca lay yem wax ja. Nga gis fu ñetti nit teew léegi, ñi fare vie mën a mat 50 000 wala 500 000 wala nangam, da nga xam ne kon léegi mbooloo mi ak teew gi amatul solo. Loolu sax def naa moo waral waxtaan boobu coow lu bari ci réew mi bitim réew fépp. Boo seetee ña ko teewoon gëw mën a mën na 50 nit. Kon nag yéen ngeen féete ci loolu di ci yaatal lislaam. Te yonent bi waxoon na léegi ci xadis yi ma doon wax ne képp yàlla na yàlla nëtëxal xar kanam, leeral xar kanam koo xam ne dégg na sama wax, daal koy jottali comme na ma ko dégge woon. Ñaan googu nag yàlla ñu dab ñu nit.
Amiin, amiin, amiin.
Ci lii ndax lu ci mën a nekk la, ndax li lépp jàpp naa ne jàllale message yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Te moyen de communication bi bokk ci yi ko dàq jàllale léegi. Ndax bu njëkk ni dana takay haut-parleur, suñ cooxee fii lu mu xumb xumb bu demee kilomètre tàmbalee jeex. Ñi dem ba loo xamante ne si waxuma la waa Sénégal gépp di ko dégg, waaye fu waay nekk ci àddina, waa bitim réew ñëpp di ko mën a seetaan, ñoo koy dàq seetaan sax ndax ñooy ëpp jot. Kon loolu defe naa ne bokk na ci li nga xam ne mën naa jàllale message yonent bi, kon loolu yàlla nañu ko yàlla defal.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi doon déglu ak di seetaan, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Ñu daloon sëñ Seexuna moom sëriñ Sidi moom sëriñ Moulay Bousso, ñu ngi koy siyaare baax baax di ñaanal waajuram woowu di sëñ Sidi liggéey na ci lislaam bi ak ci tarixa bi lu rëy rëy, yàlla na ko yàlla tàbbal àjjana yu daw si te yool ba mu jotale ko. Di ñaanal sëñ Moulay tamit ci màggal gi, ndax taarix bu ñu ci xam ba tax bernde yi nit ñi sawar ci daanaka moom moo ko kii, yàlla na ko yàlla fekk foofu ak xéewal. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, lu juum ci waxtaan wi ñu ngi koy jégg lu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.